Man nigga bari duniyaa. Yo, man, ali muumee be Gambian Talent TV le jiibee kaŋ, ali la wo lom Mister Duniyaa bii, atolu ye a loŋ ɲaadii loŋ, Brikama la bandiyo. Yo.
Salute every dog inna the trap weh a pre empire and a build it up brick by brick. This is this. You're watching Gambian Talents TV, you know. Mad thing, problem.
Aye, Gambia, ma bég ci yéen, Gambian Talents TV, yéen a ma tax a jóg. Saa su ma weetee yéen lay dégloo, man Dave Ndaw seen doomu ndey, dee leen may bégee, ma leen di bégee. Gambian Talents TV, kenn la, amul roy. De leen kal leen ko fa rek, saa su ne seen xibaar bu ne, di news, music, entertainment.
Justice Cherno Suleiman Jallow, Chairman of the Gambia Constitutional Review Commission, and I watch Gambian Talents TV.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties. Link us and we make you a home builder.
Good afternoon, wherever you are listening to or watching us from. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaanee ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, maa ngi leen ay nuyu ku ne sa tur ak santa, di la teeru, di la teral, di la bégal, di la bégee, di leen fàttali rek ne yéen a ngi déglu Lu Tax Ñoxobaay Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, di leen ko indil saa su nekk. Géej naa am show bi nag 2 weeks, 3 weeks ago laa ko mujjee am nag. Dellu si waat tey pour waxtaan ak yéen. Ma ne fii la mooy xoyom xoyomee, fii laa leen a indilee li nga xam ne moo lembe réew mi. Jamono jiñ toll ni nag, Gambia ngi jax ku ko sànni mbattu mu toj. Weer si gannaaw toog nañ dégg ab xibaar, ñu ne lan moo xewoon foofu ca Gambia. Ñu xëy dégg waa Occupy Brikama Area Council ci àllarba jooju ñoo génnoon nag dem seeni dëkka ci ne dañ bugg a jàkkaarloog waa Area Council, wax leen seeni naxar, def seeni ñaaxtu. Waaye loolu ngay go on, tooguñ dégg lu dul ne Serekunda marché mu ngi jaxasoo. Lu ko jaxasee, ñu ne kat ndaw yi ñoo génn, ñu ne dafa am ndaw bu ñuy ooyee Ousmane Dabo, koo xam ne kat ci marché bi foofu la doon liggéey. Ñu ne moom la police yi jàppoon, ñi nga xam ne ñooy anti crime unit nag jàpp ko ay fan. Gannaaw bi nga xamee ne nag ñu ne bàyyi nañ ko, ñu dégg xibaar waa Black Market fi nga xam ne fa la Ousmane Dabo doon liggéeyee, ñu ne police yi ñoo rey Ousmane Dabo. Balaa loolu nag ñu déggoon kii nga xam ne ñu ngi ko ooyee Mr Secka, moom it ñu ne dafa génnoon, Daddy Boston lañ koy ooyee, di ab ndaw doon attend University of the Gambia. Ñu ne moom it anti crime unit ñoo ko rey, dañ ko jam paaka. Ki ñuy wax Lamin Tarawale moo ko jamoon paaka, moom ki nga xam ne mooy Daddy Boston mi. Family Daddy Boston nag interview naa leen ci weekend bu passé nii rek ci Lu Tax Gambia du Dem Show keroog ci dimanche gi. Déggoon ngeen ma waxtaan ak Mr Ndiaye mi nga xam ne, Yusufa Ndiaye mi nga xam ne moom kat cousin la si Daddy Boston, mu wax ñu ñoom seen ñaaxtu ak liñ gom ak liñ gis ak liñ foog ne noonu la police yi di doxalee ci réew mi. Bu loolu weesoo nag, ma ne ñi nga xam ne ñoo ne lu xewoon foofu ca Serekunda keroog, ma ne kër ki nga xam ne mooy boss yi anti crime unit di Gorgui Mbuub, am na ay ndaw yu fa demoon ñu taal ko. Ma ne fële di Bijilo nga xam ne fa la anti crime police station bi nekk, ki nga xam ne mooy njiit li di Gorgui Mbuub, dëkka nañ këram, dem nañ ci police station bi tamit, ay ndaw ñu indil leen coverage boobu. Ndaw yi ñu ne kat dañoo ñaaxtu, bugg a ñu bàyyi seeni morom, ba pare dañ bugg a justice pour ki nga xam ne mooy Ousmane Dabo, nga xam ne Sierra Leone national la. Ma ne ñeneen nag génnoon nañ nekk foofu ca Serekunda marché def seen ñaaxtu. Ñi demoon nag foofu ca Bijilo bokkoon na ci di activist, revolutionary rapper Killa Ace, Ali Baba, Alabay Soldier, borom bonde yi. Ñu jàkkaarloog moom nag, du gan ci suñu kër gi, du gan ci Gambian Talents. Ma yàgg a waxtaan ak moom nag ay yoon, introduce ko lu bari. Killa Ace is a household name in the Gambia now. Ñu ko ndokkale rek, bu yàggut gis nañ a documentary produced by the BBC in which he appeared, def fa lu ala daw me nag lu tooge kàddu rek moo ma ci doy, dangaam la def, waaye Pa Ousmane la jàkkaarloot ci Ñoxobaay Show, fii dara du fi ndoxe. Nuyu naa la, Alabay Soldier.
Waaw, jërëjëf Pa Ousmane, maa la fay bu baax a baax.
Ñu ngi lay ndokkale ci documentary BBC boobu ñu gis li nga fa def muy lu rafet, nga wax sa ñaaxtu li nga daj ci sa nekk am exile bitim réew, ak yu bari yoo xam ne daj nga ko. Killa Ace is a rapper. Am na ak yow multiple interviews, but for the sake of the new audience who don't know Killa Ace, tënkal ñu ci gàttal rek pour ñi dégg sa tur jamono ji, Ace, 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 foog ne da nga jos jógee ci asamaan si rek daanu. Faral nga di nuyu duma yi jinne yi, tey déggaguma nga nuyu leen, but ma bàyyi la rek nga nuyu wanteeg mbokki déglukat yi, wax leen yow yaay kan ci gàttal.
Waaw, yeah, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu everybody from east, west, north, south, jinne yi, malayka yi, doomu yi, doomi aadama yi. It's your boy Killa Ace, Ali Baba, Ala Baye Soldier. Foog naa ne daal jaratul may toog ay télé di naan man maa nekkoon kii, maa defoon lele, maa dawoon time Yaya Jammeh, man maa nangam nangam. Foog naa ne everybody already know who Killa Ace is, you know what I'm saying? Needs no introduction, you know what I'm saying? So it is what it is, but ñu dem si bagage.
Loolu ngay foog, waaye dinaa insist ndax nekkul ne ñëpp la xam. Mais bi recently am na ñuy dégg riir mi, léegi lañ la door a xam. Am na ñoo xam ne xamuñ la. Yaa ngi def music, wéy ngay def. Yàgg nga génne ay wéy biir Gambia, génne nga album, bokkoon nga ci even 2013 Gambian Talent Song of the Year Award biñ defoon, nga jëloon number 2 ci loolu noonu. Yàgg ngay def say mbir biir Gambia, ba bi nga génnee bokk ci gétt gi naan ci meew mi, gàddaay dem Sénégal. Si la la ñu bari commencé di follow ci diaspora bi. Waaye ba tey it am na ñoo xam ne sax time boobu toppuñ politics.
Because jamono Yaya Jammeh ñu bari yëngatu woon ci politique, ñu yëngatu ci politique léegi.
Maa si Gambian Talents.
Su la neexee, yow de yàgg naa laa gis, yàgg a waxtaan ak yow, te bi ngay nekk ci gétt gi yàgg nga ñoo daw. Da nga fàtte bi nga génnee song boobu, ma bugg laa interview ba sonna, nga daw bañ ne du ma la interview.
Ah, dama bañ ñu ñëw, naka la tëj fële sa waa kër rek.
Dégg nga mu ne tëjlu sa waa kër. Nga ragaloon jamono jooju, ku doon ragal a def politique de du la bugg a interview si jamono jooju. Ma dugal tànka dugal loxo, nga bañ ne doo ma jox interview si jamono jooju. Waaye wax ñu rek, nga génnee Bokk ci Gétt gi, Naan ci Meew mi. If anything, let's talk about that song. It is what sold you to the world. Lan moo inspire woon song boobu?
Yeah, song bi comme like bokk na si song yu ma taal, wax dëgg ne Yàlla, even though suma first song bu tax like àdduna bi xam ma moo nekkoon Bring Back Our Girls, you know, boobu moo njëkk am international play before any of my songs. Waaye Ku Bokk si Gétt gi daal, I just felt like ne man as doomi réew mi, nekk si réew mi, juddu si réew mi, am suma baat si réew mi, si kaw loolu noonu nag Yàlla jox ma mission, ma nekk wéykat, si kaw loolu nekk rapper, nekk waxkat. Ma gis ne daal amul benn njëriñ ma nekk rapper ba pare di gis luy xew si dëkk bi te man du ma ko wax, you know, te yàgg naa wax lu nekk si dëkk bi, waaye dama gisoon ne si jamono Ku Bokk si Gétt gi jot bona boobu noonu si la jotoon pour ma wax turi Yaya Jammeh, wax Yaya Jammeh ne yow bii yëpp yow yaa ko waral, you know. And wax dëgg ne Yàlla, lu ma fa wax yëpp, muy police brutality, muy corruption ak arbitrary arrest yi ak yooyu noonu yëpp, nekk na loo xamante ne ñu ngi ko doon dunda si suñ society bi time Yaya Jammeh, even though ñu ko still dunda today si time yi Barrow. And I felt like ne comme foog am ko wax si, you know, li nga xamante ne mooy xew. Fu ma munee wax luy xew Nigeria, kon lan moo tax mënuma wax luy xew biir Gambia, you know? Te wax dëgg ne Yàlla, nekkoon ndaw si réew mi, dëkk bi taroon lool, xam nga, affaire si métti woon lool. Dama gis ne comme like loolu suma obligation la pour man tamit ma use suma music bi pour wax li nga xamante ne mooy toj-toj yu doon xew si dëkk bi.
Ñu bari criticize nañ la si jamono jooju, ñu ne Killa Ace safaraama dooroon di fay rek. Gambian music xam nañ ni dee demee. Nit daf dee am opportunity di tàkka wala nekk di reeñ ba si kanam nga toog rek duñ la dégg. At that jamono ñu bari ñu ne Ace safaraama commencé woon di fay rek. Shows yu bari yuy xew ci biir dëkk bi yu mag yi, probably duñ ko ci invite ak yu bari daal yim doon am, amatut opportunities yooyu, moo tax rek mu bugg a def lii. Bi nga génnee Bokk ci Gétt gi nag, daw dem toog Sénégal, gàddaay toog Sénégal, ci ending show bi, ci fin bi, ending song bi, ngeen ne gaay ne su ngeen ma gisutee, xam ngeen fu ma nekk. Di junja nit ñi ne yaa ngi Mile 2. Di junja nit ñi ne yaa ngi Mile 2, fekka daw nga ndànk génn dëkk bi dem toog Sénégal. Ma laaj la nag ay yooni yoon foo nekk ci fan yooyu noonu, nanguwuloo maa wax foo nekk te fekk yaa ngi
Parce que media yi da ngeen dee sell out. Media yi comme time boobu noonu, security is more important than any interview. Te suma security family is more important than interview boo xamante ne comme mun naa expose suma location. And as koo xamante ne maa ngi doon daw from ruthless murderers, it was not wise at that time pour ma war a joxe ne maa ngi place nangam, xam nga, wala maa ngi place nangam, understand nga? It was not like security wise, xam nga, it was not safe. Loolu rek la woon de, waaye du leneen.
Security wise, waaye kon lu tax nga wax ko sa song bi kay, ndax yow ci
ending No, no, waaye yow yaa ngi misinterpret lu ma wax. Man lu ma wax mooy, if you don't know where I'm at, you know, if you don't see me again, you know where I'm at or what's going on. And loolu dafa yaatu. Yow yaa ko jël def ko Mile 2, waaye exile bokk na si. Exile métti na comme nu Mile 2 métti, xam nga, even though it's different emotions, waaye exile tamit neexut, bàyyi sa dëkk, xam nga, loolu kaso boppam la. You know, amuloo fa mbokk, amuloo anything foofu noonu, yaa ngi bàyyi everything gannaaw loolu rek, xam nga, nga start from zero, sa business bu baax boo amoon nga ñàkk ko. Loolu rek, I think, xam nga, loolu comme tollu naa kaso in a different light, xam nga. So loolu laa wax ma ne if you don't know where I'm at, you know what's going on. Te bokk na si what's going on. I left and flew, ma daw nice nanka yoot génn abal leen dëkk bi. Hay. And alhamdulillah, I'm happy that I did that though, because that was one of the best decisions that I've ever did in my life. Because at the end of the day, like, su ma dee woon, Gambian will be like, "Ah, dafa dëgër boppa, moom moo ko def, di jaay jàmbaar, ah, ok, di," and fàtte neen ma. So alhamdulillah, I'm alive today, mun a toog fii sa amal interview, you know.
Sa safara si dafa fayoon. Is it true ne sa safara fayoon, nga bugg a tàkkaat rek, bugg a buzz, ndax boole
wuñ? Non, man duma këriñ, duma mata ba di tàkk di fay, te duma NAWEC. Understand nga lu ma mean? Killa Ace la. Man loolu moom, so yow su gaa yi lay waxee yooyu noonu amul. Man time bu ma jógee Dakar, time bu ma jógee Gambia, time boobu I was in one of the best periods si suma career. Understand nga lu ma mean? Su dee perform si ay show yi la, ñëpp xam nañ ne man maay first Gambian artist ku reject open mic performance.
Understand nga lu ma mean? Ne man du ma perform. Understand nga lu ma mean? So Yàlla dafa def man dama create woon suma own platform. Musuma ko yaakaar si industry Gambia. Anybody ko laaj daf laa wax ne Ace musut ko yaakaar si Gambia industry.
Muy Cypher Cypher Street Battle bi, right? Muy Cypher bi, right?
Yàlla dafa def man ma create suma own platform. Rajo yi dul ma daan teg, télé yi dul ma daan teg, ma create suma own network ba Yàlla dimbale ma am lu ma am ba feesal jàkkaarloo. Understand nga? So Yàlla def na ma musuma nekk Gambian artist boo xamante ne dama rely on the structure of the industry pour war koo make. Su doon loolu la mi kon I probably wouldn't have never got here. Waaye man, like, independent team, gëm sa bopp concept bi moom laa musa am, xam ne lu may def ñor na feneen fu dul Gambie, fu ma ko yóbbu dinañ ko bëggee. Te am na benn 10 nit boo xamante ne gëm nañ lu maa def, te 10 nit boobu noonu Yàlla mën na ko def 100, mu def ko ba 1000, te noonu la mujjee, you know what I'm saying? So Yàlla def na nag man musuma bokk si artiste yoo xamante ne dañ rely on shows. Man du ma naan yaakaar show yi, gars yi show. I used to organize my own shows. Bokkul ak rap battle bi ak cypher yi ak yooyu noonu sax, man la suma own shows, suma own events, di dem ay festival Dakar, di si lekk suma wéccit, understand nga, ak yeneen ak yeneen. So musuma na ma comme like hype Gambia ba war a tax ma war a sacrifice suma life wala sacrifice suma doom. Like, gisuma hype bu ko jar, you know what I'm saying? I don't think ne loolu war naa tax nit war a def.
Well, fast forward ci sa nekk Dakar, ñu bari still ci loolu criticize nañ la ci ne Ace dafa nekkoon America, dañ ko déporté America, dafa sonna Gambia, things yaa métti rek, ba famille am ñu ngi America, ñoom yaayam ak yooyu, dafa bugga pour am opportunity mun a dugal asylum pour delluwaat America. Ne looloo ko ci dugaloon. Waaw, ne looloo ko ci dugaloon, danga doon buggaat opportunity pour mun a delluwaat America.
Waaw, loolu yëpp dégg naa ko, waaye loolu Yàlla xam na ne loolu nekkul dëgg. Am nga, parce que like yéen journaliste ngeen, mu ngeen a dem si any American embassy, nga laaj leen ndax Killa Ace, have he ever applied for visa time bu mu nekkoon Dakar? Loolu ku si like man jox naa leen the challenge. Non, non, dama leen jox the challenge as journalist. Nekk naa Dakar, Yàlla def na musuma dem American embassy. Dem naa fa one time te dama doon dimbale keneen, suma rakk who was under age, ku am application. Waaye man bu ma ñëwee, asylum in Senegal laa ut, waaye I never ut any asylum for Canada or America or anywhere. Te képp ku wax loolu rek, xam nga, soo dee safara nga dem, parce que wax nga loolu dëgg, you know what I'm saying? So wax dëgg ne Yàlla, Yàlla xam na ne loolu mooy situation bi. Su doon tukki la rek, man Yàlla def na yaroo naa America, sono ma sono boobu noonu. I come from a very good family. I come from a very good background. Bu leen ma gis ak suma rasta yi nii, understand nga lu ma mean? Suma papa kilifa la, suma yaay tamit kilifa la, suma brother, suma whole family yëpp America leen juddoo, understand nga? Man on my separate hand, maa ngi woon def very well for myself time bala maa jógee Dakar. Ñàkk ma woon sax xaalis. Dama naan miig ba Serekunda marché di jaay wholesale and retail mobile phones. Ñëpp xamoon nañ suma shop 157, di make good money. Xam nga, suma papa ak suma yaay amoon nañ seen kër, ma rent suma own kër ak suma ay njaboot di def suma ay affaire. Kon musuma nekk koo xamante ne dama daan def leneen pour leneen. Suma bopp laa mos a gëm, suma ñaxa laa mos a gëm. Te fooguma ne comme like pour war a tukki rek dina ma taxat, you know, Yàlla, like it doesn't make any sense. Like, naab sew ma to that extent, or I'm not desperate to travel ba tax ma ne dama sacrifice suma life pour tukki rek, you know. Waaye Yàlla xam na ne mu ngeen a dem si any embassy bu leen laaj, ngeen def seen investigation. I have never ever went to the American embassy at any moment or any time pour ne dama ut foofu asylum. Xam nga, loolu gars yi moom ay fen la rek, dañ lay fen rek, xam nga.
Ok, moving on. So dunda nga exile, nekk foofu, coow li bari. Bokk ci gétta gi, within a day I think it has 30,000 views, which you celebrate for a long time, and after it increased, ñu bari commencé di déglu. Ñi ci diaspora bi ñoo xam ne duñ daan déglu Gambian music, rawatina rap music sax, became interested. Everybody is like, "Who is this dude? He is this Killa Ace." Before you know it, you became the darling of the diaspora, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi doon am xeex ñaxtu wala bu fight the dictatorship of Yaya Jammeh. Nekk nga foofu noonu and you write, you did your, I remember your Freestyle Wednesdays, I mean, and all the things that you were doing, participating in the festivals, I mean, having interviews with international news organizations. I remember one France newspaper even contacted me ba ma link la ak ñoom. I mean, gars yi am ak yow interview.
Ana suma commission si contract boobu? Ah, dana ko ah.
Yow duma la faale. So you had a lot of international exposure at the time. But ñu bari ñu ne loolu nga si doon ut rek. Ba tey, lan mooy sa tontu ci loolu? International exposure bi nga ci am noonu, diaspora bi like la, ñu bari commencé ñu ne di la nuyu nuyu murit ori imam Babali. Every month am ñu la dugalal benn $50 fële, $100 fële, 200. Basically nga commencé di liggéey si kaw nit ñi ci diaspora bi men. Luy sa tontu ci loolu?
Naa man Yàlla xam na ne comme Yàlla def na Tukulóor si sax bind na loolu barki démb Facebook. Man bu ma ñëwee si diaspora bi, man dañ ma bëggoon a ubbil GoFundMe. Ma ne leen non, man li taxul ma jóg. Comme GoFundMe bi mi ngi cool, ku ma bëgg a support, suma album baa ngi online, nga jënd ko.
Su dee $100 nga bëgg a dugal si GoFundMe bi sax, nga jënd suma album bi 10 times, xam nga, nga dimbale ma suma ñaa, waaye bëgguma ngeen raisal ma campaign. Tukulóor si sax démba bind na ko Facebook, I believe, xam nga, she can attest to that. So wax naa ne du affaire yi baaxa, su doon xaalis rek la, Pa Ousmane, lii moo gënoon a yomba pour am xaalis. Instead of may wéy ko bokk si gétt gi di daw dëkk bi, dama doon wéyal Babili Mansa ne ko yaay king bi, yaay buur bi, mu tëgg ma suma 1 million, tëgg ma suma Pajero, jox ma suma ay affaire. Loolu moo gënoon a yomba. So su doon baxa la rek, Yaya Jammeh moo ëppoon baxa at that time. Te ku ko wéyaloon si jamono boobu wala bow down to him, da nga daan am si moom dara. Understand nga lu ma mean? Ñoom Baye Babu, lu gars yi doon am yëpp mënoon naa koo am si Yaya Jammeh. Understand nga lu ma mean? Te loolu was less risky. Munoon, I could have done that. Ma wéyal Yaya Jammeh ne ko you the man, instead of ku bokk si gétt gi ma tuddee ko leneen. Understand nga lu ma mean? Yaya Jammeh appreciate ko, oo ma State House through suma connects, tega ma suma mbuus. Understand nga lu ma mean? Ma di si mocaat, ku wax ma saaga sa ndey.
Déedéet, waaye yow hip hop nga doon def, te hip hop music Melutoon noonu.
No, no, no.
Gambia, Yaya Jammeh fiilu loolu, du leen daan invite yéen hip hop artists yi sax nag.
Non, non, waaye comme dama la explain lu ma def song bi am buzz, suma talent moo tax song bi am buzz. Understand nga? Suma talent bi moo tax nit ñi like ko. Kon tamit mënoon naa wéy song boo xamante ne APRC supporters yi dañ ko doon love, comme nu diaspora supporters yi love song bi le. It could have been the opposite side. So dama la explain la, su doon baxala rek, loolu moo gënoon a yomb, Baye Fall.
Ok.
Loolu moo gënoon a easy. Jarul may daw di dem Dakar di sona ak suma njaboot pour am xaalis when I could have stayed in Gambia. Wéyal Yaya Jammeh, téye suma baxa, am suma impunity si dëkk bi, comme suma morom yi lu naan def.
Léegi waa diaspora bi duñ la daan jox xaalis? For the record, I can always attest to that. This is not my first time ma la interview, and during those moments, laaj naa la loolu multiple occasions, repeat nga this answer to me. For the sake of the new audience, moo tax rek ne, ok, ñi ci diaspora bi, you always encourage people to buy your album. Yaa ngi doon def sa xasul, create antu sa ay t-shirt, Team Gom Sa Bopp ak Killa Ace t-shirt ak yeneen stuff di si def raba raba si jamono jooju.
Di dugg Colobane di jënd bagage, di ñëwaat di jaay.
Di jaay, waaw, di raba raba loolu.
Waaw, so comme like dëgg la, xam nga, comme like am na ñoo xamante ne dama la mën a dimbale, comme like Siga Jaañ, Siga Jaañ bokkoon na si. Understand nga lu ma mean? Waaye nekkul ne nit yi dañ ma naan yónnee xaalis comme pour pa ak yooyu noonu. It was never like that. Xam nga, léegi teraanga moom kenn du ko delloo. Pa Ousmane, su fekkee ne lu ma def neex na ko, mu ne, "Ah, kii de jàmbaar la, ndaw la, am $100 ngi nii." Xam nga, alhamdulillah, ñaanuma ko. Pa Ousmane moo gis ne kii li moo def dafa ma support ko, mu jox ma ko. Te su boobaa du ma la wax ne Pa Ousmane, no, aaj bi mu ngi cool. Ama take it in good faith, ma ñaanal la si Yàlla, Yàlla yokkal la ko. Just like comme man su ma la joxoon donation ne la am li pour Gambian Talents la, noo koy jëlee. Understand nga? So yooyu moo amoon. Waaye it wasn't like diaspora bi dañ ma daan sponsor, di ma sponsor. No, apart from suma yaay Ajaratu Aïssa Diop laa wax de, ak Xaali Lee suma producer, ak xëy na few people, ak Abdou Draman Touré, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Understand nga lu ma mean? Ñooñu ñoo am nga ñoo nekkoon the consistent supporters. Understand nga lu ma mean? Waaye it was never like ne comme diaspora bi dañ ma daan dajale xaalis di ma ko send. No, amoon naa ñu baax ñoo xamante ne they used to look out for me. Understand nga lu ma mean? Xam nga, te they used to help me out occasionally, and I've always appreciate that. Bëri na si diaspora bi, ndax Gambia tamit bëri na ñu baax. Understand nga? Loolu moom am na. Waaye ne nekkutoon like it was a business ne dama toog ñu ma yónnee xaalis, di ma yónnee xaalis, di ma yónnee xaalis, di ma yónnee xaalis, loolu musul am. Suma yaay rek, comme lu ma dimbale rek, alhamdulillah, like ëpp na millions. I swear, wallahi azim, Yàlla ko Yàlla yàggal.
So fair enough, fair enough. You continue to release songs whilst yaa ngi Dakar, release nga so many songs during the time. I mean, am sa Freestyle Wednesdays, you were doing the revolutionary stuff foofu noonu. At some point tukki woon nga, was it Turkey or Morocco bi nga demoon ànd ak ñoom seeni Marena? Am na foo ci demoon from bi nga nekkee Sénégal, right?
Tanzania laa demoon.
Fan nga demoon?
Tanzania.
Oh, Tanzania. Okay, yes, you went to Tanzania and came back. Time impasse bi, Barrow win and Killa Ace was seen doing a lot of things. Time impasse bi boobu nag, xanaa boobu nag gars yi jox nañ la si ay millions nag, ndax gis nañ la nga dem Karang commencé di ñafe nuyu murit gi nag, war naa duuf ci time boobu nag seen dem Karang gi. Killa Ace, every day ñu gis la yaa ngi post di jàppale nit ñi. Ñaata millions lañ la joxoon ci impasse bi ñi ngeen doon dimbale?
Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne man, xaalis bu bëri, ay millions of CFA. Yàlla xam na ne as like project coordinator jaar na suma loxo. Waaye su ma la waxee keroog ñaata laa ñibbee Dakar keroog bu affaire si jeexee, loo xamante ne suma own xaalis la, suma poche. 5000 francs, I believe that's like 400 dollars yi soo ko change, barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Te foog naa Aji Dafe mooy suma witness. Understand nga lu ma mean? Man xaalis yi mbooloo benn soxla ma ko. Understand nga? Te du ma dimbale doomi aadama pour am am or anything like that. Xam nga, it was a critical situation. Gambians needed support, and I had the capacity to actually do that. Xam nga, wholeheartedly. Xam nga, waste suma time, waste suma energy, nekk fa pour dimbale ñu nga xamante ne suma brothers ak sisters leen, suma ay
Waaye millions yi ñu la jox yëpp si lekk rek ngeen ko spend?
Si lekk rek la dugal. Like, Yàlla xam ne, imagine ma wax la first day bu ñëwee si border bi, it was like 50 people. Balaa ñoo xam lu xew, dem nañ ba am more than 1000 people si border bi.
And ñooñu noonu naa jox ndéewoo tàppalappa bu am botte yu correct, añ bu correct, bu am jën yu correct ak légumes yu baax wala yàpp yu am lu correct. Understand nga lu ma mean? Et cetera, et cetera. Muy healthcare, muy treatment, xale yu nga xamante ne am na ñoo xamante ne dañ juddu foofu noonu in the situation. So like 1 million boo xam ne ko divide by 1,000 people, soo xoolee loolu, at the end of the day, soo caaxaan ku nekk dina am less than 200, so mistake. I'm a bad at maths, understand nga? So at the end of the day, the money was from the people. Te Yàlla daf daan def, every day dama daan def Facebook report, update, wan gaa yi ne lii mooy xew, amount of people yi leen am, ma dugal ko Facebook, parce que xam naa Gambia nag xaalis, nit ñi jox la seen xaalis, understand nga? Ëllëg si biir dañoo toog wax lii. So every day dama daan def report, dugal ko. Ñoom Ismaila Sarr suma witness leen, ñoom Kemo Bojang suma witness leen, ñoom Aji Kumba Dafe, you know, ñoom ñëpp suma ay witness leen, you know, and loolu nekk na loo xamante ne sant naa si Yàlla ba gannaaw ëllëg suma tur kenn du si mën a toog na Ace dafa def nii. Dimbale naa Gambians yi comme si suma xol bu set wicc, you know, te fay sax awma ko si. Su ma la ko waxee, fay sax.
Barrow ngi woon Sénégal bi mu gañee.
Yeah.
Waaw. Gisee nga ak moom jamono jooju, ndax gisee wuloo ak Barrow?
Lu tax?
Gisee nga ak moom, ndax gisee wuloo bi mu ñëwee Sénégal?
Man ba saa si Yàlla ji léegi, man ba Barrow mosuma ko gis.
Musuloo koo gis?
Xanaa ay tey nii.
Sénégal, gisewuloo ko Sénégal, gisewu leen?
Non, non, Sénégal moom, time bu mu nekkoon Sénégal di chill ak moom, ñoom May Fati. Time boobu maa ngi woon si border bi, man ak ñoom Aji Defe ak ñoom Ismaila Sarr ak ñeneen ak ñeneen, sol benn yére for so many days di dimbale Gambie ni ñu cop. I swear to God.
Moo soxor, moo soxor de. Sa wax ji, dégguma li nga wax, li nga bàyyi gannaaw laa dégg, ngeen ne bi moo nekk Sénégal di chill. So daf doon
chill. Di chill, di chill, di naan café. Moo ñoom Amadou Samba, ñoom May Fati ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ngi laaxu, mu ngi ragal, mu ngi ragal Yaya Jammeh, ragal su ñëwee Yaya Jammeh koy kepp. Xam nga, mu time boobu mu ngi laaxu woon. Time boobu ñun ñu ngi dee si border bi. Time boobu ñu ngi, ñoom seen bopp ñu ngi tëdd si ay néeg yu am AC ak yooyu noonu, di lekk seen pooj yu baax. Understand nga lu ma mean? Time boobu ñun ñu ngi dee si border bi, di fanaan si suuf, di dimbale suñu mbokki Gambien yi.
Ok. So ñu dégg Killa Ace, a grand comeback for Killa Ace, nga dellu si waat, amee grand welcome, people came to get you at the fi nga, bi nga ñëwee and all of the things that happened there. We shared those videos and everything. Nga dellu si waat Gambia, ban yaakaar nga amoon bi nga dellu si?
Bilaay, wax dëgg na Yàlla moom, laay, moo tax su gaa yi dee wax Yàlla bu yaakaar tas, dañ war di wax amiin bu baax a baax a baax. Bilaay, may amoon yaakaar boo xamante ne comme like Gambia dafa nekk beneen Gambia boo xamante ne du fi nekkoon, du fi nekkaat. You know, freedom yi, ku nekk am sa bopp, xam nga, new faces, you know, with new minds, new ideas, new strategies, you know, new plans, you know what I'm saying? Yoo xamante ne we gonna execute it, xam nga, ñu am diaspora bi ñu ñëw indi seen contribution, seen input si dëkk bi. You know what I'm saying? That was the Gambia that I thought it was gonna be, man. Xam nga, you know, so, bilaay, waaye Yàlla xam ne, like, suma yaakaar dafa over tas si Gambia bi, man. It's so, so disappointed, man.
You seem to be one of, you
I feel like I wasted all my life just fighting for nothing. I fight, like, fighting for the same thing to just be in the same position again.
You seem to be one of the first people, not seem to be sax, you are one of the first people who tested the waters and thought that the government is not going in the right direction. Nga commencé di def say mbir. Obviously, ñoom Alieu Bah, Occupy Westfield, you participated in that big time. Ñu toogaat tamit, Dafa Doy la woon, right? Dafa Doy, right? Dafa Doy protest bi.
Dafa Doy bi, waaw.
Waaw, you organized Dafa Doy. Ñu ne lan moo doy, lan moo doyoon ci jamono jooju noonu? Ndax ñi ay weer rek lañ toog, yow nga génnee fii Dafa Doy, commencé tànkal nit ñi ci Dafa Doy. Lan moo doyoon?
Lu doy mooy lu gaay yi di wax ne dafa doy tey. Lu ma doon wax démb, gaay yi di ma si xas, di ma si saaga, di ma wax, di saaga suma ndey nga xam ne sax nekkul Facebook. Léegi gaay yi di ko def, loolu moo doyoon.
Mooy lan? May ñu si kay.
Non, loolu leer na kay.
No, you had a cause at the time. Déedéet, man xaw ma léegi, nañ jàpp ne man xaw ma, ñun xamuñ.
Pa Ousmane, dañ wax dëgg rek, ñoom
Déedéet, nañ jàpp ne man xaw ma, ñun xamuñ. Wax ñu kay lan moo doyoon rek.
Loolu moo tax dama bëgg a, like, Gambia is very good. Nit ki da nga war a consistent, xam nga. Nit ki ak lu mu dee rek da nga war a over consistent. Consistency is very important, xam nga. Te we are not consistent, xam nga. Ñun bu ñoo fight Dafa Doy time boobu noonu, suñ fight bi moo nekkoon arbitrary arrest yi nga xamante ne mu ngi doon am, police brutality bi nga xamante ne mu ngi doon am, environmental destruction bu nga xamante ne mu ngi doon am, mismanagement bu nga xamante ne mu ngi doon am si dëkk bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nit ñaa ngee toog tey di ko kaas. Ñun yooyu la doon kaas démba. Understand nga lu ma mean? The same situation lu doon kaas time Yaya Jammeh, loolu lañ ñëwoon di kaas si time Dafa Doy bi. Understand nga lu ma mean? So amul fa dara loo xamante ne lu bees la, you know.
Waaye Dafa Doy, this is few months after Barrow and them took over.
No, no, you're wrong. Dafa Doy was on June.
June 2018.
Waaw, June 2018, ok. Lan moo taxoon?
That's more than a year something.
Ok, lan moo taxoon? Lan moo doyoon laa
laaj. That's 2 years, like 2 years.
Lan moo doyoon? Déedéet, 2017 lañ jël, December 2017, so mënuloo see boole anything in the, ok, little over a year. Lan moo doyoon? Dama bëgg nga wax ñu specifically lan moo yoon seen mandate.
Lan moo doyoon, first of all, mooy the system bu nga xamante ne moo fi nekkoon time Yaya Jammeh. Te we all fought collectively as Gambians against it. System boobu noonu leen foogutoon ne, leen foogoon ne moo doy. Xam nga, arbitrary arrest yi, xam nga, Public Order Act bi nga xamante ne dafa deny Gambians from protesting. Understand nga lu ma mean? Time boobu noonu, killings yaa ngi am Faraba. Xam nga, loolu yëpp dafa doyoon. Xam nga, environmental damage bi, ñu ngi jaay suñ suuf bi. Xam nga, Chinese yaa ngi ñëw di invade dëkk bi, di def yeneen ak yeneen, di yaaxa suñ réew mi environmentally. Yooyu yëpp dafa doyoon. Understand nga lu ma mean? So, comme lu ma la wax rek, the same thing lu nga xamante ne moo doyoon time Yaya Jammeh, mooy doy time yi Barrow, te mooy doy time bu Pa Ousmane Diouf tamit nekkee président.
Ok, fair enough. You went through a lot of challenges si loolu noonu, bàyyil Ace, bàyyil Ace, bàyyil Ace, bàyyil. Lu nekk yekk nañ la ko. Xanaa ñaata millions nag nga receive woon si boobu? Ndax boobu dégg nañ ne buuxal nañ la ci alal ju bëree bëri. Waa diaspora bi, yow ñoo la yàgg a jàpp.
Yow, kan moo la lay wax ne ma lay buuxal?
Li ma wax, ndax yow danga ko ñàkk a dégg, yow ñàkkuloo koo dégg di.
Yow, fan la leen, yow nag, ana receipt yi?
Ñàkkuloo koo dégg.
No, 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 to be very honest, Dafa Doy moom, everything that we did to Dafa Doy, I think I repeated this, was more of a collective effort. Ñun am nañ suñu organisation, ñun ne dañoo teg suñu own baax, am nañ ay gars yu baax yu nga xamante ne dañu dee mën a provide yenn services yi. Suñ soxlee T-shirt, mun nañoo am T-shirt, fekk génnun xaalis si T-shirt, waaye am nañ kuy print T-shirt mu jox ñu ko. Understand nga? Su soxlee banner, am nañ ñu baax ñoo xamante ne mën nañoo dural banner, ñu printal ñu ko. So it was more of like suñ resources yu ñu amoon ak connections yu ñu amoon, noonu la fa demee woon. Waaye I swear to God, I lost more si Dafa Doy than I gained financially. Ngir 2 weeks su ma doon dem interview di ñëw seen plateforme yi, mënu naa nekk marché di jaay di make suma baax. Understand nga lu more than that. So I don't think ne it was loo xamante ne ma si make anything financially. Man su ma dee xeex, xeex ma pour xaalis bi. Su doon xaalis la ni kon Gambia duñ jot si man, I swear to God, billahi wal kitaabi. Dama doon xeex because of the fact that ne lii mooy dëgg, lii moo war a am, te nii dafa war a demee. Te saa yu ñu commencé, Yàlla yombal ñu ko, loolu rek la.
Ok, def ngeen Dafa Doy. Oo nañ leen office vice president, I remember. Oo nañ leen kàngaami security bi yëpp, toog ak yéen waxtaan, ne ngeen bàyyi wax wax, Killa Ace ne def rek. Léegi def ngeen Dafa Doy. Lan ngeen jot a achieve? Lan la Dafa Doy jur?
Well, I mean, first most important thing with Dafa Doy was that it proved that we, the youth, can organize a protest without any violence. It proved that we can organize a protest without comme lu gars yi foog ñuy jamante wala di sàccante wala def loolu. And we proved that ñun bu defee suñ Dafa Doy bi, dara xewut. It was peaceful. Buñ paree sax dañ bele mbedd bi. Understand nga lu ma mean? To show you, like, Dafa Doy comme impact bu mu amoon at that particular moment, xam nga, te nekkoon na loo xamante ne we needed it, because balaa loolu ku bëgg a protest dañ la lay wax X, Y and Z, xam nga, te at least prove na ne as young people we are responsible enough to carry out a protest without any problem whatsoever. Loolu rek am dara la. As far as our demands were concerned, to be honest, 99% of our demands have not been yet met, you know, and we didn't achieve the ultimate goal of getting those policies changed. You know, that's to be very honest, you know, loolu moom bokk na si, yeah.
Ok. Bi ngeen toogee ak chief soldat yi ak police yeeg boss yi sécurité bi ci dëkk bi, tiituloo woon?
Ah, tiit pour lan?
Ñu ñaan
Ah, yow, loolu is just a meeting, dañ ma oo. So gisuma fa dara lu ma ragal. Ñoom kañ, they were scared of me. It was the other way around. They were scared of me, moo tax gars yi oo ma. Understand nga? Man oo ma gars yi ne kaay leen nii dimbale leen ma. Ñoom ñoo ma oo, so they were scared of me and my movement. Moo tax gars yi oo ñu. So ñun, it was the other way around. Foog naa ne ñoom bu ñu gars yi gisee la gars yi scared, xam nga, ne gars yi ñëw nañ, protest kat yi.
Ok. So Dafa Doy passé na, taxut Killa Ace daw, taxut nga xaddi. Nga continuer rek jàppa fi nga jàppa. On social media, you are still doing your thing. Yaa ngi binda, yaa ngi def videos, yaa ngi wane lu bari. At every occasion, anti-crime set up nañ ko, ñu toog dégg ne da nga am ak ñoom problème, dóor nañ la, jàppa la, def la ci gannaaw fi ba yóbbu la, tëj la. Lan nga defoon Killa Ace ba war a am ak anti-crime encounter? Sa first encounter, sa first encounter ak anti-crime, what was it all about?
Defuma dara.
Waaw, wax ñu, déedéet, Killa Ace nag, mbur ñun rax nag bu ñu mbaamal. Anti-crime dañ toog rek seppi la si nit ñi rek, toog rek, fan lañ la fekk ba arrest la, for example?
Ok, time boobu noonu suma moto bi comme mu ngi panne, so dama doon dox dem Dipakunda, understand nga? Te foog nga jaar si junction ni Black Market bi. You know what I'm saying? Loolu mu ngi nekk the same day bu amee meeting ak CRC, Constitutional Review Commission. Maa ngi remember that very day. Understand nga? So man maa ngi, kuy dem Serekunda, kuy dem Dipakunda, foog nga jaar si junction ni Black Market bi. Waaw. So man léegi nu may rombee rek, am benn rastaman boo xamante ne solut uniform, nekkate kooku nag officer la. So man nu ma rombee rek, rastaman bi téye suma bag bi, mu hook ko nii, téye ko. So man, ok, I'm thinking that it's a fan wala comme gars yi, parce que dama bëri caaxaan te and I joke a lot with a lot of people, xam nga, I'm like that, xam nga. Waaye after ma gis ne kii mi ngi dangal. And to make a long story short, bu ma demee ba realize ne he's an officer, understand nga lu ma mean? Si officer yi ñëw foofu noonu pour raid boy yi day jaay phone foofu noonu si la bokkam. Dama leen wax the fact na ne liggéey bi du ni ngeen ko war a defee. Su ma waree arrest rek, ma war a wan sa warrant card ak yooyu noonu, comme xam nga, this is not nice. Understand nga lu ma mean? Just loolu rek. And Gambian police and officers, soo leen waxee sa right, ñu wax ne yow da nga yabaate, da nga xamadi, xamuloo sa boppa. Understand nga lu ma mean? And barke Salatu Fati ak suma mag bu suul si bàmmeel bi, that was the whole problem. Man ne man dama rude because of ne dama leen wax ne liggéey bi du nii ngeen ko war a defee, da ngeen ma war a wan sa warrant card, you know, soluloo uniform, xam nga, yaa ngi mel ni ku just jógee wàcc job, tôlier man or something like that. Understand nga? Ba pare ngeen ne da nga maa arrest wala da nga maa sàcc. And man bi mii xam suma right, xam naa ne loolu duma ko defal benn officer, benn officer boo xamante ne waruloo ma sa warrant card, doo ma sàcc. Ah, sakatuma su ma xamee ne yow doo police officer wala xaw ma yow who you are. Xam nga, safe sax mun naa nekk armed robber, mun naa nekk anybody. So man personally, loolu moo nekkoon suma problème bi ak ñoom. Ñu handcuff ma, yóbbu ma si police station bi, dóor ma ba ma gis jinne, dóor ma ba ma gis jinne, dóoraate ma ba ma gis jinne, spray ma, indi ma seen gas yooyu noonu, xam nga, ay so many officers, dóor ma ba ma gis jinne, eb ma seen pick-up bi ak suma métit ak suma ay stress, and then took us to anti-crime unit amongst ñeneen ñu gars yi detain oon. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim, loolu rek la. It wasn't like ne dama amee woon ñax wala dama amee woon taay and then anti-crime yi jàppama, maa ngi tux place or something like that. No, it's Killa Ace as a pedestrian, mu ngi romb.
Léegi saaj nañ la na jotuñ laa saaj? Eventually mun a dóor ba pare. Jot nañ laa
saaj? No, xam nga yéen a nekk journalist yi. Waaw. And I want you to put this question to anti-crime, su dee am ngeen fit pour dem laajte ko gars yi. Ndax Killa Ace, ndax dañ ko jàppee any bagage bu mu sàcca?
déggal mu ne fit.
Ndax Killa Ace si baagam bi ndax dañ fa gis anything loo xamante ne it was illegal? Ndax Killa Ace, alleged stolen properties yooyu noonu, lan la? Ndax mobile phone la woon, ndax laptop la? Dama bëgg a ngeen jël challenge boobu noonu, ngeen dem laajte ma ko anti-crime.
See that first arrest, see that first arrest, right? That first arrest lañ mu nekk ba tey. Waaw. So léegi dañ la charge with anything, ndax charge uñ la?
So léegi bu ma, of course, dañ ma charge with three charges. Dañ ma charge on with attempt to commit suicide. That's what they charged me with. Parce que lu gars yi waxoon mooy ñu ne when they handcuffed me and we were being taken to anti-crime unit, ñu ne man dama bëggoon a tëb pick-up bi and rey suma bopp. Understand nga lu ma mean?
And is that true? Is that true? Balaa nga proceed.
Bro, man maa ngi enjoy life ak nu naxari yëpp, maa ngi war a dem lekk suma benn cin bu saf bi, ma xaar kër, man naa xaru. Man naa nekk bi di xaru, suma doom yi di yuuxu fii, loolu dafa make sense. Dama la nuroo kuy xaru, Pa Ousmane, xam nga man ak
Léegi proceed dal. Next charge.
Next charge, ñu charge ma this one, naka la tudd sax, assaulting a police officer, right? And destruction of public property.
So da nga am ko assault foofu, da nga am ko si assault? Da nga doon fight back ak ñoom?
No, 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 boy, gars yi ma téye dóor ma sar ma sar yu métti, boy, dégguloo ma de, understand? So léegi after gars yi boole si, I think breach of peace charge. Yeah, waaye da nga gis ne in court they didn't bring the suicide charge. In court they then dropped that charge of attempting suicide, and then gars yi indi assault bi ak damaging public property ak beneen bi, you know what I'm saying? Loolu la gars yi indi si court bi.
So what was the outcome of that particular case? What is the outcome?
Case bi is still going on.
Okay.
Démb laa jógee court, démb la fifth witness bi ñëw. Waaye mu meew fa, meew fa gat fa gat yu rëy. Understand nga lu ma mean? Fen fa fen yu rëy. Te xam nga kan moo ñëwoon démb? Naka tudd sax? Keba Diop moo ñëwoon. Mooy ku nekk anti crime bi noonu, mooy time bu sa gars yi soloon plain cloth si protest bi, ñu amee woon fetel bi. Keba Diop, soo bàyyee xel, moom moo téye fetel bi, like, with his hands open. Moom bokkoon na si démb ñu ñëwoon as a witness. Te ñëw na fa jaxase affaire si yëpp. Laay wa kitaab bi kii démb dafa
Was he part of ñi la arrest oon bés bi nga wax nii?
Waaw, waaw, waaw.
Was he part of ñi la arrest oon? Ok.
Bokk na ba pare, even this last arrest bi sax moom bokk na si ñu ma arrest again, you know what I'm saying?
Bokkaat na si ñi la arrest.
So case bi, five witnesses ñëw neen, understand nga? From witness one, kii su ñëwee ne lii timis la xewee, beneen witness bi ne 9 o'clock, kële ne boori guddi la, IGP bi mu ne wee hours, fifth witness bi daal xamul time bi. So that's how the case is, pour one la example. So léegi benn officer mu ne dama ko dóor si bët ak si gémmiñ, keneen ne dama ko dóor si tuñ, xam nga, bëñam bi toj, keneen ki ne dama ko caax waa mbéj ba mbuba bi xar. Understand nga lu ma mean? So ku nekk sa story is different stories.
Léegi yow loo si def? Dama bëgg nga wax ñu dëgg. Yaa ngi TRRC.
No, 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 no.
Yaa ngi TRRC léegi, loo si def? Is doo taxaw gaay di la dóor.
Man am innocent.
Nañ waxante dëgg.
Ma ne ñoo ma téye dóor ma ba ma bugg a dee.
Ma ne.
It doesn't make, no, no, Pa Ousmane, benn nit ku sew làppa nii man dina mun a gis full task force of like 20 officers. Ñëpp a ngi amee seen fetal ne dafa jéngu ñu def leen a fight. Loolu dafa make sense?
Waaye Ace,
Xanaa man maay Osama Bin Laden rek?
Yow la doo Osama Bin Laden, waaye tamit self defense dafa am nag. Dañ laa nekk di dóor, dañ laa nekk di dóor. So da nga taxaw nii rek. Léegi da nga ma bëgg a wax ne yow da nga taxaw nii rek, da nga taxaw nii rek ne temm defuloo dara.
Boy, su ma la waxee, like, xam nga ñaata officer ñoo ñàpp suma kaw? Man, I was on the ground, ñu ñàpp suma kaw, dóor ma, spray ma, tear gas ma, ba Yàlla xam na ne if they would have tear gas me for like 30 seconds, I would have died, bro. So loolu mooy situation bi. Cooy yaa ma dóor, no xama.
So mënuloo woon a react. So da nga mënutoon a react.
Pa Ousmane, dafa am lu ma bëgg a leeral, like, on live, you know what I'm saying? People be calling me troublemaker, bëri affaire, bëri xëy, xam nga, bàyyi leen loolu, man doomi jàmbur la. Understand nga? Mun naa nekk yow ngay romba Serekunda anti crime yi ñu ne la égal. Understand nga? So it's not about nekk troublemaker. Man citizen laa si dëkk bi. Fu ma neex laa mun a dox, waxtu bu ma neex, si jàmm ak si salaam. Understand nga? Du ma troublemaker. Ñoom ñoo ma dee tooñ. And the true troublemakers are the anti-crime unit and all of the bad police. Pour ñeen ñi nga xamante ne yéen a ngi ooyee Killa Ace troublemaker. Troublemakers yi mooy ñoom Gorgui Mboob and his team, ñu nga xamante ne they act like junglers.
Well, let me ask you this. You are finally talking about this. I remember when it happened. Toppa naa la si interview ba sona. Yaa ngi doon daw, parewuloo ci woon a wax and the like. Man jamono ji nag ma dee daw rek. But finally you are talking about it. What prompts you to now?
Parce que da nga lay dugal nit, parce que yow da nga lay incrimination?
What prompts you to now get
Inform nga. Da nga lay inform si sa questions yi.
What prompts you to now? What prompts you to now?
Da nga lay yàkkamti, da nga lay yàkkamti buzz. Xam nga, ba xëy na dugal ma te ma du ma nangoo dugal parce que
What prompts you? Moo tax ma la laaj, moo tax ma la laaj. Finally you are talking to me about it. Toppa naa la si a few times.
I feel more comfortable to talk about it, considering fu ma si tollu ak yooyu noonu, and xam naa the legalities around it. I can talk comfortably around it te xam ne, xam nga, I'm good.
Ok.
Loolu moo tax.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents TV, Ñoxo Baay Show ak Pa Ousmane Diouf. Killa Ace mooy suma guest, Ali Baba Allah Baye Soldier. Comme ni ma leen ko waxee, du gan fii nii, yàgg naay am ak moom interviews, and that is why I can reference a lot of things yoo xam ne waxtaan naa kook moom ay at di dem. Ñu ngi leen ay bëggee ci seen déglu ak seetaan bu rafet rek ci jamono ji. Ismaila Ba mu ne son bu ñu yëpp dof dof lu leen ba taal réew mi rek. Before you claim your right, first do your responsibilities. You have not done F all for the country other than endless noise. Anna Sarr mu ne how delusional. Anna Sarr mu ne how delusional. How he thought the authorities were scared of him and his movement. Ismaila Ba mu ne go and join the service and be that change that you want. Until then, you are in S other than attention seeker. Billy Diouf mu ne I experienced the same thing. Anna Sarr mu ne I experienced the same thing with the drug squad in Barra. So crazy. Boy Baye Niass said tur Mahala dafa uyu borom, tur dafa uyu borom. Xam nga lii mooy issue bi, ñun dañ am pour read comments yi fa nekk. Not yow yi nga bugga.
It doesn't add up. Xam nga, comment dafa make sense.
Waaw, not yow yi nga bugga.
So again sax dafa war a make sure, dafa war a nekk lu sound nga wéer ko pour sound.
Suma sañoon duñ xëccoo, ma laaj la nga tontu ma rek ñu dem. Ndax lii ma read dinaa ko read, ndax yaa ngi jël tuuti time. Ñu continuer rek is ba tey that first one passé, yaa ngi ci charge bi ba tey, yaa ngi dem court ak ñooñ. When was your second encounter ak anti-crime ak lu xewaatoon?
Waaw, mooy bu last Saturday bi passé.
Depuis booba ba tey, scenario. Depuis booba ba tey amuloo ak ñoom benn encounter, yaa ngi doon dox toppatoo sa soxla yi di dem sa yoon.
No, when it comes to man intimidation si dëkk bi, like fu ma gis checkpoint moom, majority of the time dañ ma wàccee, check suma moto bi, palpe, dugga fii, génn fële, xam nga, ak yooyu noonu, all those other stuff, xam nga, loolu moom I'm so used to it. Loolu moom miin naa ko, xam nga, you know, I'm always clean anyway. I don't got anything illegal. Duma rebel, duma Jongula, I don't have no guns, I don't have any drugs, you know what I'm saying? So I'm always clean. You know, suñ ma saajee ay laptop, ay business papers, ay contracts, ay checkbooks yi dañoo gis ak yooyu, you know what I'm saying? So alhamdulillah. Apart from loolu noonu tamit, you know, ñu la monitor, di la bàyyi xel all the time, xam nga, di la check up ak yooyu noonu, you know.
Ali.
I think You know, that's what it is.
Ali Cham.
Waaw.
Ali Cham. Léegi dugg naa sa real tour. Bàyyil foyantu gi, Pa Ousmane ngay waxal te xam nga ne I follow you very keenly. Toog nañ nga génnee fi song anti crime, tudda ci góor gi Mbuub ak ñooñu, may ñu si sax freestyle, ñu continuer. Dangaa dof dof lu suñ kaw, continuer, may ñu si sa song yi anti crime bi nga defal anti crime, may ñu ci.
Hey, Mr. Officer, lu tax nga koy brutalize? You're signed to serve and protect. Make sure you do it right. You're not above the law. Don't do what you would like. Don't treat man like animal. Respect their human rights. Dem naa anti-crime, man de mos naa seen jail bi. Xeti seben si cell bi. Tànga mel ni hell ni. Coy yi indi seen et yi. Pipe yi ak seen belt yi. Hard labor bu métti, teg si doo lekk lu healthy. Hey, IGP and the Minister of Interior, human rights violations, this is really serious. Your men operate like they going to war in Syria. Jamono Jammeh yi ñoo taxoon boy yi awee Libya. E góor gi buub yaa dee buub ak sa torture team. Safara bi yaa ko taal. You gonna enjoy the steam. Nga am tuuti rank rek, nga foog ne you're the king. Fàtte woon April 10, 11, li nga defoon si Saint Augustine.
Baax na. Li nga kebetu lii yëpp, yow di nga kebetu lii and you will go scot free. Dégg nga li nga fi kebetu, dégg nga li nga fi kebetu, déglu nga sa boppa, dégg nga li nga fi kebetu yëpp. Ma ne ndax déglu nga sa boppa, dégg nga li nga fi kebetu yëpp?
Yeah. Second verse bi mu ne, "Hey, Mr. President, yaa ngi noppi, what's up? Yaa ngi over quiet like you don't know what's up." Hey, yo, you know what I'm saying? Boobu mooy second verse bi, foofu laa commencé. Yeah.
Ok, so foofu Barrow nga faa waxal.
Ak gars yi yëpp ñu nga xamante ne it's under their watch that all of this human rights violations mu ngi am.
Yéen a ngi déglu Ñoxo Baay Show jógee ci Gambian Talents TV. Killa Ace, Ali Baba, Allah Baye Soldier, borom bonde yi mooy suñ guest ci jamono ji, revolutionary artist, obviously. Bi nga génnee anti crime song bi, yow foog nga ñi karaluñ la ko ci pet.
Hey, non, xam nga ñii fan la ma ko gars yi yàgga njëkk a karale. Mooy bu ma gars yi bàyyee anti crime, su first day bi, ba ma génna binda story bi Facebook, ba narrate what they do inside of their camp. Fekk song bi gën a gudde, waaye loolu dem viral and they feel like they have been exposed. Boobu moo nekkoon first bopp bu métti bi. Léegi nag song bi ñëw nag xar seen bopp bi nag si kaw bopp bu métti bi. Understand nga lu ma mean? Te loolu
Léegi li nga wax ci song bi yëpp mooy li nga dunda wax, mention nga belta yeeg kuur yi.
I swear to God.
Kuuri kaane yeeg et yi yëpp mention.
Koy indi seen pipe yi, et yi ak seen belt yi, hard labor bu métti, teg si doo lekk lu healthy. Loolu moo am anti crime unit si camp bi.
Loolu fa am.
Man dëkk naa si cell, nekk naa si cell bi ak more than 70 people. Cell bi is like 6 meters by 3. Understand nga lu ma mean? Benn palanteer bu ndaw moo fa nekk loo xamante ne is this size, ak benn bunta. Nga am ñetta siwo seben foo xamante ne ñëpp foofu la ñoo sebenee, mu ngi tàng jër. Si suuf is just plain floor, amul karo, amul dara. Understand nga lu ma mean? So ñu fa nekk, su gaa yi xëyee si suba, dañoo ubbi bunta bi, understand nga, gaa yi silmu, ñu yóbbu leen si tool ga. Comme tool suma maam Kejar ga Jóob, fële na leen si Kejar ga. Yóbbu leen si tool ga. Ñu fara fara, ngoosi ngoosi ba seen loxo yu néew yi, wala futt fa na fara fara futt lañ koy wax, ba seen loxo yi néew yi. Ñu indiwaat leen si sel bu tànga boobu noonu. Indi leen benn booli ceeb boo xamante ne 70 people su si dugalee seen loxo once rek, ceeb bi jeex. Nga continuer noonu. Ñii amul access si seen family for more than 4 days, mënuñoo wax seen family yi ñu ne ñu ngi fi. Understand nga lu ma mean? Ak yeneen ak yeneen. Loolu moo fa xewoon, te loolu moo fa am, te loolu mu ngi am biir Gambia, te man loolu laa expose. Te may expose loolu noonu rek, ñu bëgg maa def like a problem. Like, I don't understand. So léegi dama war a tëj suma gémmiñ bi, ma bàyyi Gambians yi ñu go through that same situation, ñu tëj suñ mag yi ak suñ rakk yi si cell yooyu noonu, di leen béyloo comme ay, xam nga, béykat leen ak yooyu noonu. Like, I don't understand, like, Gambian people, ñun lan leen bëgg? What do you want?
How long nga nekkoon anti crime?
I was there for like more than a day.
More than a day. So yow si nga dunda lii yëpp, dañ la liggéeyloo foofu, hard labor bi nga wax yow danga Ndax danga ko gis, booy ñoo la ko Booy ñoo la ko
No, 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 no. explain? Hard labor bi nag, you know what I'm saying? First day bu ma ñëwee, first day bu ma ñëwee, dama just def si detention. After si la ma gars yi dugal si cell yi booy, you know what I'm saying? Waaye luckily bokkuma si hard labor bi, waaye witness naa ko, fekkee naa ko. Te mun na laa indil more than four different people ñoo xamante ne mun nañoo ñëw sa télé bi wala ko.
Ñoo xam ne dañ went through this, ok.
They went through this.
So yaa ngi génnee song bi and it has gone viral. Comme ni nga ko waxee ci biir dëkk bi Gambia foofu, ñu ngi ko circulate ci WhatsApp bi everywhere. Boy yu bari can relate to it. But Killa Ace dafa am a shop at the black market. And anti-crime bi ñëwee ba tey, black market has been a target for the anti-crime because ñu ngi discover a lot of stolen properties, te yu ci bari black market lañ ko dee jëlee. Killa Ace, ñu ne soo gisee yow nga am ak anti-crime problème wala nga hate guy whatsoever, is because of the fact ne they are cracking down on the black market, where xale yi dañoo génn wala ñu bari dañoo dem di sàcca, di ñëw di leen jaay, yéen ngeen a jël those stolen properties di ko jaayaat. Luy sa tontu si loolu?
No, man suma problem ak anti-crime, it's not because of ne dañ war a serve and protect or jàppa sàcca or you know, loolu du suma problem ak ñoom. But it's what they do that I have a problem with. How they do their job, how they use force, how they use aggression, how they use torture. Anti-crime da nga lay dem ñu njugub la, handcuff la nii, di taapa sa way, billahi, di la dóor, billahi wal kitaabi. Those are the things I have a problem with. Su la neexee ñu tëj 1 million sàcca, I have a problem still with ngay téye doomi jàmbur di ko lor, di ko xeeñ right am. Understand nga lu ma mean? So in coming to affaire yi sàcca yu gars yi def loolu, man dama keroog maa ngi si doon debate ak kenn. Góor gi Mbuub dafa toog télé naan jàpp neen sàcca yi nii, wane télé ay 10 fourchette, ñeneenti paaka, ay juróomi scissors, ne jàpp neen yii nii, robbery ak yu noonu. Waaye dama bëgg ñu wan ñu the statistics of the crime going down. Ñu wan ñu ne in 2017 the sàcca percentage was by da nga am 7,000 sàcca, léegi you only have 2,000 cases. Man tey laa sàcca yi gën a bëri di bu anti crime yi ñëwee la sàcca yi gën a bëri. Dafa mel ni sàcca yi dañ gën a am fit sax bu anti crime ñëwee. Si suma gis-gis, bu anti crime ñëwee nga dee dégg yeneen scene yoo xamante mosuloo koo dégg. Bu anti crime ñëwee si la gars yi toj black market bi yëpp si seen bopp. Waxuma la comme black market de, waaye shop bi seen bopp sax tojoon neen fa, operate fa more than 15 shops. Understand nga lu ma mean? Ñu sàcca ko. Understand nga lu ma mean? So mënuma gëm ne comme da maa wax ne ñii they are reducing crime or yu noonu, xam nga. And su fekkee ne they are doing it, loolu mooy seen liggéey. Loolu la moo tax soldat bi di fi nekk pour protection dëkk bi. La moo tax officer bi nekk fi, muy PIU bi, muy police bi, is to fight crime. Te fu crime am, that's their mandate to do it responsibly. So loolu soo ma waxee ne gars yi ngay fight crime, that's what they're supposed to do. But even if they mbuboo ne ñu ngi fight crime, they're doing horrible things behind so-called fighting crime, which is not exposed, and the people should see that. Ba pare nga bàyyi xel ne affaire yi sàcca yu gars yi dee wax nii, dëgg la, man ànduma si affaire yi sàcca, ànduma si affaire yi loolu, waaye doo mën a label the whole black market and people there as thieves and as, xam nga, as ñu nga xamante ne sàccakat lañ. Man tey ma nekkoon black market, ay police officer sax jaay nañ ma ay téléphone, ay service man si boppam sax dañuy ñëw di ñu jaay bagage. Kon foofu is a center, is also a pawn shop. Understand nga, boo xamante ne ku nekk di nga fa mën a am sa fast money off of yow sa bagage. Waaye it doesn't mean that everybody that does it or everybody that's there should be labeled as thieves, you know what I'm saying, or as ñu nga xamante ne ay criminal leen. Just because few elements of criminals do come there, which, xam nga, one can understand. Waaye it doesn't mean that the whole black market is like that.
Let me
Man gis naa ñoo xamante ne, non, gis naa, man gis naa black market ñoo xamante ne ñu ngi liggéey di door seen doole ba toppatoo seen waajur, di reyal seen ay waajur xar. Understand nga loolu, di def leneen ak leneen responsibly. Te sàccoon alal jàmbur te jaayoon alal jàmbur.
Ma laaj la, yow sa boppa, sa diggante Yàlla, Ace, ak Baay Ñas mi nga gëm, ndax yow dooy jënda bagage yi sàcca? Musuloo jënda bagage yi sàcca di ko jaay?
Tey mu nekkoon si marché bi, bagage yi sàcca boo xamante ne lii xam naa ne borom kii daf ko sàcca. Understand nga lu ma, musuma ko jënd. Waaye Yàlla xam na ne marché bi dafa funny bu nga xamante ne benn Pa Ousmane mun naa ñëw ak bagage boo xamante ne te yow yaa ngi gis Pa Ousmane, yaa ngi foog ne kii is clean, xamuloo si dara, mu waatal la si Yàlla ne léegi muy cool, mu jaay la ko, fekk alali sàcca la. Xam nga loolu is a different story. Xam nga, explain la lii loolu. Xam nga ute naa comme man Killa Ace, ma xam ne lii bagage yi sàcca la, ma jënd ko. Understand nga what I'm trying to say? So loolu moo fa nekk. Te Yàlla xam na ne man bagage yi sàcca musuma koo jënd. Am naa problème boo xamante ne nag mus leen maa jaay bagage yi sàcca. Understand nga lu ma mean? Boo xamante ne accordingly, tay la maa amoon issue boobu long time ago, benn S4 boo xamante ne benn coy moom moo ko jaayoon, officer moom moo ko jaayoon. After 6 months later, gars yi call ma, ñu ne ma phone bi dañ ko sàcc. I swear to God. So man musuma faa dem pour jënd alali sàcca. Right now soo demee suma shop bi, dafa gis phone yu ees pour yoo xamante ne su la neexee yaa ko dajji si box. Dama leen jënd second hand, waaye it's from credible people ñu nga xamante ne, xam nga, you know, I can guarantee ne lii tamit is cool. Waaye black market nekk na place boo xamante ne di nga gis maire sax buy ñëw jaay bagaasam.
Loolu yëpp mun naa am.
Te yow tey su jaay bagage bi, yow doo mun a wax ne maire bi dafa sàcc phone wala sàcc loo ko.
Waaw, fair enough, fair enough. Loolu yëpp mun naa am, Ace, waaye Anti-crime, soo gisee lu bari li ñoo jàppa tamit, they show these people ñi ñoo téye, ñooñu ñooy dem in turn di wax fan lañ jëlee bagage bi ak they confess wax fan lañ jëlee bagage bi during their interrogation. Ba pare ñu indi leen tamit wax ñan lañ ko jaay. Wax ñan lañ ko jaay.
Balaa anti-crime unit. Balaa anti-crime unit, police Serekunda bi dañ amoon CID unit. Léegi CID unit bi ñoom ñoo lay ñëw si marché bi plain clothes di def seen operations. Understand nga lu ma mean? Loolu moo nekkoon setup bi at black market, si lu ma xam. So da nga gis ne ñooñu they come from Serekunda market, they just, xam nga, am seen stations, ñu investigate nit ñi di bàyyi xel. Suñ amee anything loo xam ne has been reported, ñu dem handle loolu noonu, ñu def seen investigation ba bagage yi recover. Loolu yàgg na fi balaa anti-crime di ñëw. Understand nga lu ma mean? But it's just that anti-crime came with a brutal approach with it. Waaye
Waaw, let's focus, waaw, let's focus a little bit on this issue of organized group of people ñoo xam ne sàcca mooy seen liggéey, dem sàcc ñëw, xam nañ ne Ace mu ngi fa, suma marché la, su ma jën sàccee anything ma ñëw dem sàcca S5 yi Pa Ous, S10 yi Haidara Karara, jël iPhone yi Anasar, su ma ñëwee ma jox la ko yow Ace, I am guaranteed. Su phone bi di jar 20,000 dalasi sax, ma ñëw jox la ko yow benn 5 grand nga jox ma, I am guaranteed of a market through you. Those people exist. Yow, you don't have youths? Waaw, so you don't have those group of youths ñoo xam ne yow Ace dang dee jënd si ñooñu bagage all the time, wala yaakaar nañ ne yow yaay seen marché?
Yàlla xam ne ne man suma business yu ma def yëpp dóor dóoraat la, understand nga? Amul comme ne nit dafa jënd bagage jaay, sàcc ko jaay la ko. Loolu is bigger than that, understand nga? Loolu amul ne ñun, Yàlla xam ne Yàlla sutura yàgga sax. Waaye man su ma la waxee big man yu nekk si dëkk bi yoo xam ne leen am bagage sax ñu jaay ma ko. Comme Yàlla sutura yàgga, understand nga lu wax bi? Waaye loolu mu loo wax ne kii dafa sàcca lii wala dafa sàcca lii. Loolu am na. Sàcca daf lay sàcca bagage ñëw jaay ko nit. Surtout black market sax, nit mun naa sàcca bagage léegi nii ne Pa Ousmane Diouf maa ngi amee caméra, dama koo jaay, parce que xam na ne Pa Ousmane dafa soxla caméra. Fekk yow xamuloo fu mu ko sàccee wala fu mu ko foree. Let's put black market aside. Yow fu ngaa liggéeyee sax, nit mun naa xam ne Pa Ousmane dafa soxla iPad wala dafa soxla caméra pour liggéeyam, mu ñëw jaay la ko. Instead of mu la ko jaay 30,000, mu jaay la ko 25,000, and you might buy it because you don't know it's a stolen property. Te loolu du black market rek la am, bro. That's my point.
Waaw, fair enough. Mun na moo ñàkk a am ne it's not ne jëlewuñ ko foofu, waaye you acknowledge that these things do exist. Maa ngi laa laaj ba tey ndax yow amuloo benn gang, yow amuloo benn organized group yow?
Am na. Waaw. So many cases yoo xamante ne nit dafa sàcc alali jàmbur wala daf koo for, ñu ñëw jaay ko si black market bi. Loolu definitely am na, comme nu mu amee Colobane, comme nu mu amee downtown in Manhattan, comme nu mu amee in all other places across the world. Loolu dafa am, loolu am na.
Ok.
Loolu for sure am na.
So yow as a shopkeeper wala a businessman, don't you think you have the responsibility to follow due diligence by vetting your people you buy stuff from? Comme xale yi ñoo jàppa, ñu xale yi ñoo jàppa, ñi ñoo jàppa, mu óor la ne ñii ay jaaykat yi sàcc, bagage yi sàcc lañ. Gis nga leen si télé bi wala soo leen gisul si télé bi, yow óor na la ne ñii dañoo sàcc outright. In fact sax, they may trust you enough pour even wax la fan la ñoo defee operation, wala maybe you are even part of the operation.
Man xawma keneen, waaye man I don't
Maybe you are even part of the operation.
No, man Ali Cham, man Killa Ace, I don't get involved or engaged in such. Xawma keneen, and I cannot speak for anybody else. Waaye man Ali Cham, I'm not engaged and I'm not involved in such, man.
Is your business registered?
100%. Flight Mode is registered, bro.
Flight Mode is the name of the business. What type of business? What type of business do you do? Are you registered to do?
Ma leak suma stuff bi nag on.
Déedéet, ban façon business nga def kay?
I am registered. I am registered. Loolu moom for sure, loolu moom si biti la fanaan. Te bu ma registered du tey.
You registered with Attorney General Chambers. You registered with With GRA and all of that.
I have my certificates.
All your legal documents. And you paying your taxes.
Lu nga amee license pour am Gambian Talents.
And you are paying, And you are paying your taxes.
everything.
You are paying your taxes.
But bro, come on. Duh.
Okay.
Duh. So I'm not that irresponsible. That's what I want people to understand. We are more responsible than that, bro. Ñun ñu ngi dugal si xaalis si dëkk bi every day. Ñu ngi contribute suñu wàll.
Okay.
So we are not illegal. We are legal in all aspects.
Léegi su fekkee ne yow xam nga ne yow doo jël stolen stuff, but there are occasions that they come to you and sell you stuff, nga xam ne yu fi jaay la, do you make any efforts to make sure that, okay, you don't buy the stuff, you report the stuff and the like? Because loolu tamit sa responsibility la, because ñiñ sàcca seen bagage ñooñu they ought to be protected.
Man right now, pour ma dimbali la, man si area bu ma nekk right now, I only have new phones and items. Man suma bagage su ma am yëpp are all brand new in a box. Understand nga? Like, you know, so ku bugg a phone, most of my stuff are all brand new in a box. I hardly even engage in sa jënd yeneen second hand yi unless it's from somebody that I know or credible business ak yooyu noonu.
You know what I'm saying? So luckily moom, I'm good for that area, man.
When did you start that? It could be recently. When did you start that? Because danga daan jaay those stolen
Ana dégloo, like a couple of minutes ago, maa la ko waxoon ne balaa maa dem Dakar, I was selling wholesale and retail. Léegi laa daanu rek. Waaye avant man, balaa maa dem Dakar, wholesale laa daan jaay, danaa retail, bro. Time boobu ST mi ngi génn.
Kon léegi da nga daanu.
Killing.
Kon léegi da nga daanu.
Make a killing, bro.
Ok, yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxobaay Show fii ci Gambian Talents TV. Killa Ace mooy suma guest. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax ci déglu bu ci lim ñu jox opportunité pour waxtaan ak ñun. Yéen ñuy déglu di seetaan yi tamit, fu ci waay nekk rek, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Mariam Diouf mu ne detention center should be a rehab center to prepare them to engage in meaningful activities, should be a place for correction. Anna Sarr mu ne that's awful thought. Mu ne why torture people? That's why, not crime control. That's crime increasing acts. It's provocative. It's provocative. Mu ne Ñas radiallahu anhu, ñu ngi koy béggee. Sefo Silla mu ne black market is everywhere in the world. Lamin M Diba mu ne who is a thief isn't written from their face. People don't ask him about he and God. Sana Cham mu ne thank you, Ace. You are a brave gentleman standing for the freedom from abuse for the whole country. I hope because they criticize you, Gambians stand up by you to make the police work for the people. Usu Uz mu ne Pa Ous, very, very unprofessional. Why? Sanaba Cham mu ne thanks, gentleman. I hope before they criticize you, Gambians stand by you to make the police behave for the good of the people. Anna mu ne I don't think Ali should be put on the spot in this way to admit publicly buying stolen goods, but I think he is losing focus on his brilliant God-given talent. Lan mooy sa tontu ci loolu?
Stolen property. I never received it. Ku wax loolu? Ana wala lan?
Ana mu ne, non, mu ne yaa ngi lose focus ci sa God given talent bi, music bi. Ñu bari ñu ngi laa criticize ci loolu. Every time ñu ne noo xalaat na delluwaat ci microphone bi, téye mic am bi woy, nekkuloo politicien.
Laajal ma Ana, laajal ma Ana boobu suma last video kañ la, suma last song kañ la?
Non, déglu ma wax la. Even ji bi nga génnee sa bokk ci gétt gi naan ci meew mi ci jamono Yaya Jammeh, sa xarit, sa doomi ndey Jibu Bala Gueye criticize na la ci loolu, si tàggee la songam.
Non, waaye xam nga song, man suma last song bi ñu ko teg QTV every day.
si tàggee la Waaw, si tàggee la,
li ma wax mooy, I wouldn't have that.
Si tàggee la songam bi, ji si boppam criticize na la ne la Ace, nekkuloo politician, artist nga, doo politician. And a lot of people are criticizing you with that, ne artist nga, Ace, doo politician, artist nga. Lan mooy sa tontu ci ñi laa wax loolu?
So dafa mel ni Bob Marley was a politician, Youssou Ndour politician la. Dafa mel ni tamit comme ñu nga xamante ne tamit ñu ngi wéy te tamit di wax si society, ñoo ñëpp ay politician leen. Te Youssou Ndour demoon na ba am ministerial position sax te kenn ooyee ko politician. So xam nga, I think ne that stuff of ne bàyyi living bi nga dellu si the mic, man si mic bi laa nekk ni. Kañ laa jógee si record full album with international artist? Just last month, boo xamante ne plane leen ma dugal ma dem ñëwaat. So I don't know if she's following or not. Just pour mu leer, xam nga, I like when people tell me that. Ñu put ko on facts. Waaye man maa ngi move. If she doesn't see it or keneen see it ko, yeah, waaye I'm on the mic and I'm on the bagage at the same time simultaneously. Man dafa ko mën.
When was the last time you organized a show?
Just before rainy season bi, I had a tour.
Cypher, okay. Ak Cypher bi.
Before even Cypher bi sax bokk, xam nga Cypher bi is something that I create for everybody. Waaye maa la wax suma own thing just before nawet bi.
Oh, okay.
In addition to the cypher.
In addition to the cypher, yeah.
So I don't know where these people be at. And pour ñu mun ma categorize as a politician instead of an artist. I'm doing more artist work than even activism work, to be frank.
Billy Diouf mu ne, I don't think it's because of black market or being in ACU jail before, but it's all about wax du weex dunxa siw du jàmmi boromam. People get facts wax because of the burnt houses and the police station. Mariam Diouf mu ne, what has society got to offer these youth? Either way, they have to survive. There is nothing out there for them to keep them off the streets. Youth interests should also be represented in all facets of national development. Ebony Skies mu ne, the fool is in your house playing husband when the real men are fighting for injustice. Kon ñu dellu si waat is demonstration bi keroog ca bés ba waa Brikama def seen mbir, ñu toog rek and started hearing messages of ne Serekunda marché is on fire, Xale yaa ngi taal pono yi, ñu ngi def lu nekk, jamante gaa ngi ne kur, mu ngi takarnaas. We got a call, we sent a crew there, and ñu gis tear gas yi paw paw paraw paraw, fekk suñ benn team bi ñu ngi Brikama, ñoo ngi complain fi tear gas yi. Ma toog dégg Serekunda tamit, we sent a team there. And that is what you were arrested with recently, in connection si li nga xam ne loolu lañ wax, liñ dégga. But ñu dellu si protest bi rek balaa ñoo ñëw ci arrest bi. Naka nga involve ci protest boobu? Because gis nañ la fa nga saf si sàppa, wax ak Halifa Sallah, wax ak deputy CDS bi, ak you were involved, very involved, very visible, very vocal. All media houses yi fa ñëw wax nañoo ak yow, including ours. How were you involved with this protest? Or naka nga getee involved with this process?
Waaw, ndem si Yàlla ji, Ousmane Dabo, Yàlla def na ne xamoon naa ko personally. He was a colleague, you know what I'm saying? Yàlla dafa def nag man on that day I woke up like at 3 p.m. Man xam nga dama fanaan studio, ma óowalee tey eew. Waaye dama eewu si dee bi rek, sista yi si kër bi ñu ne ma Serekunda marché gaa yi ngi protest, xaw ma dafa am benn boy bu gaa yi rey, dugg fii génn fële. Man tamit si laa takk suma ay bagage dem straight Bijilo as a Gambian citizen pour dem show solidarity to the brother ak yooyu noonu, you know, fanaa si ngeen ma gis Gambian Talents, ngeen interview ma, ma wax suma ay wax. And yeah, that was basically it, man.
So yow demuloo Serekunda marché, xamuloo lu xew si marché bi, yow Bijilo nga commencé?
Non, ma Bijilo laa ñëw straight, man, non, xaw ma lu xewoon si marché bi, man maa ngi ñëw straight.
You were not involved anywhere from Serekunda, bokkuloo woon ci Serekunda?
Non, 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 ni kon ni ngeen maa interview Serekunda ak ni ngeen bëggee interview Killa Ace kay.
So bi nga demee Bijilo den ñëw nga fekk gaa yi jógee Serekunda mobilize. Ñun interview nañ ndaw yi, interview ñu bari ñu jógee foofu ak waa Serekunda marché, ñoom seen boppa ñu wax a lot of things, including the fact ne, ok, ñoom dañ ñëw pour release prisoners yi ñu jàppoon. Am nañu wax ba ne 21 people lañ jàppa, 21 people lañ jël, dañ bugga pour anti crime bàyyi ñooñu si saasi. Yow, lan nga déggoon bi nga nekkee foofu? What was the message you were hearing whilst you were there?
But at the protest?
Waaw, because gaa yi loolu lañ doon kebetu, loolu lañ doon kaas. Ña den jàppa Ah?
Could you bring that back? I had a missed that question. Bala ma indiwaat ma question boobu.
Ma ne, Ñun interview nañ gaa yi ñu bari foofu noonu, ñu ngee wax, they were talking about why they are there, lu tax ñoom ñu génn si, ne dafa am boy yuñ jàppa, ñoom boy yooyu lañ ñëw pour release nangam ak nangam.
waaw.
So yow, lan mooy woon sa bi nga àggee foofu, what message nga déggoon gaa yi di wax foofu noonu?
Non, man nag bu ma demee straight, I was, man first bu ma demee sax, bala ma am chance am interview yaa ngi daw, media yaa ngi may xëccoo. Aw ma sax access sax pour like actually comme xam nga, understand nga lu ma mean? So man bu ma àggee foofu sax, I believe ne media ñu mënoo xëccoo left, right, left, right, Killa Ace interview, Killa Ace interview. And I spent most of my time there doing interviews than even anything, like, you know what I'm saying? So noonu la fa demee, to be very honest, you know?
Okay, so yow di nga lifin, ah? I'll just play this for you 1 minute, nga déglu ko, nga dégg kenn si sisters yi foofu ak lim jot a wax, and then ñu lifin loolu. And this was at Bijilo, by the way, fi nga xam ne fa ngeen nekkoon. Let's listen to this.
Naxari boy. So what is it? How the poor are going to survive? We ask that. How our kids are going to survive? No, no, no. They never kill. They never do that. Yow nga rey two people at the same night. That is too not undone, not unjust. And today we are going to fight for our right. Today we will fight for it. As a mothers and as a sisters, we will fight for the right today.
Ma bëgg laa laajte, comme ñaari nit bi nga mentionné dañ rey gaa, comme ñoom ñaar yëpp si the same scenario bi la gaa lay rey gaa wala?
The same day. That was yesterday. That was yesterday. So it's injustice. We need justice today.
So ñun lan leen def gaa rey gaa?
Lan lañ def? Because ñoom kuñ njëkk a rey sa kooku noonu du tux du naan. So how comes yow nga dem soo saagee nit ki, make it polite. Waaw, awma, ok, if the person is rude sax, so you know how the way to do it, man. You get it? Xaw ma góor la tudda, xaw ma, I don't know that man. That man is crazy, man. He's a murderer, man. You get it? We don't need a murderer. TRRC are talking about murder. We are still getting murder cases and robbing us, man. We are poor. Suñu yaay yi amuñ, boy. They are hungry, boy. Marché baa ngi nii naxari, boy. So what is it? How the poor are going to survive? We ask that. How our kids are going to survive? This country is nothing but a shit.
Ok, dégg nga kooku lim jot a wax.
Understand, Yàlla moo ko taxawal, mooy loolu, you Yeah, jërëjëf.
Dégg nga kooku lim jot a wax. Maa ngi la play rek, boys yi, some of the things yi gaa doon wax. Ñu déglu this last video rek, then ñu
Bro, na nga def?
Maa ngi fi, naka?
Jaama, tur bi ne?
Man Kabira.
Kabira. Kabira, ñu gis la fii, yaa ngi nacca ak deret, lu waral lii nii?
Waaw, because tey dama am lu ma naxari. Suñ ne démocratie meanut pour nga use power against people.
Yow, anti crime la mooy meaning ni anti crime?
Ñoom sax xamuñ ko.
Gambia ñun dañ dee fetalante, dañ dee jamante. La mooy anti crime? Always anti crime ñu ngi def nonsense. Big heads yi ñu ngi toog si seen office yi, téye seen necktie yi, seen doom yi amuñ pain boobu. So they don't give a fuck to anybody. Ñun la moo ñu jot? Ñu ne changes anti crime mooy suñ changes. Xanaa Boston rey nañ ko bu yàggul nii, kenn mënu laa boppa bee geen bi. Kii dafa bàyyi jabaram ak doomam di xosul si. Soo téye nit ki, yóbbu ko si luwaa, waaye du nekku danga koo dóor. Waaye ñun Gambia dañ miin nga téye sa doom sax dóor ko, nga téye nit ki si mbedda bi dóor ko comme xaj. Mooy lan? May wax gaay di ñu explain propaganda. Gambia nañ bàyyi propaganda. Lu fee boy su fi saxaaree du jee te du musa jee. Dee bu ñoo jóg du jee. Dañ soona, nañu gaay may suñ jaama. Ñun disturbuñ kenn. Ñun ñu ngi doy suñ soxla yi, amuñ problème ak kenn. Nañu anti crime bàyyi, amuñ problème ak soldat, para, immigration, lu dut anti crime. Anti crime ñu fa nekk ay saajakat leen, ay bandi leen, ñu retire. Xam naa ñoom ñëpp, ragaluma, tiituma. Ñoom Sais ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ragaluma kenn.
Ñoom Jóob yëpp.
Gorgui Njie, suñ reyoon doomam, naka la moo feel? Barrow, suñ reyoon doomam, naka la moo feel? Bu xaj bi lekkee doomam bi, lu mu wax? Dañ ko sacrifice.
Boobu def ko sacrifice.
Waaw, boobu sacrifice la, waaye ñun du ñu sacrifice. Ñun dañ ko work. Man ragaluma de, faalewuma anybody, ku ma mere ak ku ma merewut.
Gis ne comme ku nekk yéen yëpp da ngeen génn di naxaru la.
Ok, yaa dégg loolu noonu, li nga xam ne moo xew foofu. And this is where the CDS was. Yow sa bopp nga nekk foofu, is time bi allowed ñu pour ma play videos yi yëpp. Mu ngi ci suñ YouTube channel bi ñuy seetaan, I mean, dinañ ko gis obviously. But yow, from li ñu jot a wax léegi nii is you did not even make any research. Da nga àgga foofu noonu rek and then ñu laa xëccoo. You think that was responsible of you, is without you knowing facts?
No, xam nga, Pa Ousmane, da nga war a bàyyi sa question sneaky yi nii, understand? Xam nga, like, no, xam nga, nit ki sooy interview da nga war a, like, xam naka ngay lii, understand nga? Musuma wax ne comme xawma lu tax ma nekk fa. Wax naa la the purpose of ñuy dem protest foofu noonu is because of I went to go show solidarity of my colleague ku nga xamante ne dafa gaañu woon. Understand nga lu ma mi ngi mel ni tey sa colleague in the media mu dee. Understand nga lu ma mi, media men yi génn, da ngaa dem join leen and comme everybody else would do, and it pour amplify seen voice. Loolu rek moo fa nekk, and loolu mooy njëriñu peaceful protest and peaceful gathering. Understand nga? So lu ma wax mooy majority of the time moo fa nekkoon pour ma engage sax in anything sax dafa jafe woon because of media yi ñu ma doon xëccoo so bad.
But did you do any due diligence? Because honestly, suma honest opinion, I listen to these people talk. Ñu bari si ñoom, they don't have any facts. Comme ni nga li xew rek mooy, ok, waaw, dañ rey ñaari nit, same day lañ leen rey. Loolu is not right. Si police bi lañ ko rey.
No, no, no. Xam nga, Pa Ousmane, la nga war a understand. Wax bu nekk da ngaa xool lan mooy maanaay wax bi. At the end of the day, man lu ma dégg si ñoom ñaar yëpp seen wax, seen maanaay wax bi mooy lu nga xamante dafa xew ak lu leen dal daf leen naxari. No, understand nga lu ma mean? Accuracy bi ak yooyu noonu, I'm not a judge, waaye dama xool the moral of the story of man lan laa nekk di dégg seen wax yi. Muy xale bu jigéen bi dafa wax lu daw yaram. Understand nga lu ma mean? Xale bu góor bi wax na lu daw yaram and wax na lu tax, like, they feel ne lii mu ngi xew si dëkk bi te warut a am si dëkk bi. And I think ne loolu amul problème tamit, bro. Xam nga, su fekkee da nga bëgg a get into all of the details, yow si sa bopp da ngay juum. Léegoo-léegi nga bind wrong information. Understand nga lu ma mean? Wala nga am errors.
Waaye li ma wax
Non, dina wax dëgg. Waaye the maana of ñii ñaar yi yëpp ñu ma seetaan, Yàlla xam na ne lu ma dégg gars yi wax yëpp, dama feel like ne they just showed their concern, xam nga. Te su fekkee ne da ngaa interview ay nit pour ñu joxe ay misinformation pour ëllëg nga post leen social media pour wax leen ne tamit, xam nga, I don't think that's cool though, man.
Déedéet, ñun li ñoo interview, we interview people to give their opinion, but we also believe that
maanaam bi moo gën a am solo lu fi gars yi wax yëpp.
No.
I swear, lu ma fa dégg yëpp is sensible. Lu ma fa dégg lu sensible, lu gars yi wax yëpp lu am solo la. Ndax doomi jàmbur war nañ koo mën a rey?
Waaw.
That was the question that both of them raised up.
Waaw, léegi.
And those are very valid questions.
Ok, léegi the point is how, what evidence do we have ne police ñoo rey kooku?
No, xam nga moo tax every time we say allegedly. Understand nga lu ma mean? Mooy bu Keba Secka bi ak bu Ousmane Dabo bi. Understand nga lu ma mean? Ñun lu ñu dégg, comme na ko déggee, mooy ne anti crime bi dañ ko téye for more than 9 days. Loolu am na, anti crime dañ lay def loolu, dañ lay téye nit for as long as they want. Loolu am na. Dégg nañ tamit ne anti crime dañ ko torture.
Loolu am na, anti-crime dañ dee torture. Everything that they accuse anti-crime of doing to the guy is something that anti-crime actually does. Yaa xam ne danga ko gëm wala doo ko gëm, ku nekk am nga sa right pour loolu noonu. Waaye it doesn't mean ne kooku it's not true or warut a am. Understand nga lu ma mean? Keba Secka bu gaa yi jam, police a ko jam. Loolu it's been verified. Police officer moo ko jam. Waran kaatam baa ngi rot. No, loolu has been verified. Understand nga lu ma mean? So dama bëgg a wax ne comme ni dañoo make up stories when these are cases of life and death situations. And I don't think people would make up stories over life and death situations of a loved one that you can never get back again.
But then, xam nga foofu la ñoo waxee, Keba Secka mi nga wax ni, foog naa wax naa la ne barki démba laa mujjee interview family am. We are very much in connection with this. Te police yi nga wax ni, trust me, they don't even like us. They don't even deal with us. Si Sunday bi laa mujjee callaat Lamin Njie. We are one media house that he doesn't even talk to, the police PRO. So pour wax la rek ne la, ni ma leen a interrogate nii, that's how we interrogate them and challenge them and put them on the spot on all of these things. Su ma toogee ma dégg la nga wax, everything that you say or that other people say, we put it back to them. We put them on the spot to answer these questions, and obviously that's what it is.
But as media, I don't think it's fair enough pour ñu war a hide ñii seen yu bon yu gaa yi nekk di def si dëkk bi.
Loolu la wax ni ne la
parce que anti-crime, suñu waxee ne dañ dóor nit, man su ma tëddee ba China sax damaa wax ne dëgg la. Suñu waxee ne anti-crime dafa torture nit, Yàlla ma wax la dara nag, xam nga Ousmane Dabo rek leen feeñal si ku dee. Waaye xam nga ñaata nit ñu nga nekk fii ñu nga xamante ne comme dañ leen dóoroon dóor yu yàgga, and then xëy na ñu dee after, ay months after, fekkee xëy na dóor yooyu sax moo leen dóor, moo leen reyoon. Dañ xam loolu noonu. Dama la wax exemple. Waaye comme lu ma gis Gambian tech in anti-crime unit, billahi wal kitaabi, bettul ma ne nit dee na seen loxo. Man.
And trust me, trust me, Ace, just like I said, I'm with you on this. We have seen the videos that are posted. We have heard this said to us by a lot of people, including yow sa boppa. And like I just told you, ne la police yi jamono ji, ñun du ñuy wax ak ñun, we are very unpopular with them. Du ñu invite ci seen dara because we talk about this, because we expose things that they do. Déedéet, déedéet, waaye we also have a responsibility. No, but we have a responsibility though to make sure that we report facts and we talk about facts, because su nit yi génnee di demonstrate, everybody ku dégg da nga gëm ne lii la. There are several evidences about Keba Secka, for example, that is out there. Somebody has been arrested in connection with his death, which is Lamin Tarawale. Dégg nga ma wax loolu ci beginning show bi. We are following this case in a very keen and interesting manner, and we are following the facts yi fiñ ci tollu, ñu ngi koo toppa benn tey. That one we know, but that of Ousmane Dabo, for example, narrative bi ñëpp joxe, those that were involved in the protest, ak li police yi joxe dafa utee. Police yi ñu ne Ousmane Dabo dafa am asma, ñu ne ñoom 72 hours lañ ko
jàppa. Waaye nga baal ma nag, waaye police yi seen statement yëpp fen la leen nekk. All the most majority of seen statement yëpp ay fen la leen nekk. Man bu ma gaa yi jàppee, lan la gaa yi bind? Ñu ne man I was roaming around the wee hours of the night. Understand nga, whilst anti-crime were on patrol, loolu la gaa yi wax. Te loolu fen la. Man, I was around the market at 8 o'clock. Understand nga lu ma mean? So doo mën a wax ne police yi seen statement yi nga bëgg a jël dëgga over comme tamit ñu nga xamante ne ñoo face situation.
Déedéet, ñu face situation bi. Xam nga, this is a new thing, right? Gambia democracy is a new thing.
The police Look good, my brother.
and it's a learning process for everybody. Loolu bañuma ko, loolu yëpp bañuma ko, trust me. Ma ne, we have had our experience ñun suñ boppa and with the police. And I will repeat to you that we are not even in their good books. Waaye tamit dafa am loo xam ne this involves the nation. Su ma la waxee ne la keroog suñ studio bi, bés bi ngeen def, bés bu lii xewee, su ma la waxee ne la ñetti xale yu jigéen laa am ñoo xam ne dañ fanaan si studio bi because they got stuck there and couldn't go home. They stayed at the studio just because they were there working till late and they could not have transport to go home, and it was scary for them to go back home. So this affects everybody, including ñun suñ boppa. And therefore, it is not a joking thing. And therefore, it is important that no, no, but it's not coy yi alone though. In as much as dañoo wax coy yi tamit, ñu génn a demonstrate, su ñoo waxante dëgg, ñoom tamit they have a responsibility to know facts before ñuy génn. Loolu, will you agree with on that ne, okay, people have a responsibility to know facts? Obviously, su coy yi reyee Ousmane Dabo, su dee dañ ko rey, there is no doubt if there is every evidence.
This was a spontaneous protest. Xam nga, lii nekkutoon comme dafa doy loo xamante ne ko plan ne ay one month lii mooy xew, lii mooy xew. Lii comme April 10, 11 protest bi la mel. Nit a dee, nit ñi mer génn.
Ok.
Mer génn moo amoon that day. Loolu moo amoon. Pa Ousmane, nekkutoon ab programme protest boo xamante ne nit ñi dañ, déedéet. It was mer génn moo xewoon. Den rey nit, nit ñi mer génn. Loolu moo xewoon, Pa Ousmane. So loolu, there's nothing, no wrongs or right about that.
For the people that follow us, For the people that follow us, dinañ dégg man suma analysis yi on lu tax Gambia du dem show. Li ma wax police yi ak recommendations yi ma leen jox and how we believe ne they are the cause of all of this primarily. Dem na ñëw na yëpp soo ko seetee. Duma delluwaat ci loolu because def naa analysis yooyu ba pare.
Man bu ma nekkee si ground bi, Pa Ousmane, loolu bokk na si lu ma doon def, di jéem a cool ñeneen yi, di wax, xam nga, ni ñu organise, ñu noppi wala ñu, xam nga, jéem a seet, xam nga, naka lañ ko defee mu gën a, xam nga, look nice. Understand what I'm trying to say? But you cannot control angry people, bro.
Okay. Understand? Gorgui Mboup's house being burned down. Do you have anything to do with his house being burned down?
Absolutely not. Man Gorgui Mboup këram sax xawma ko.
Xamuloo ko.
Xam nga, gars yi dañoo fen rek, dañ ma bëgg a sampal, implicate ma, waaye ñoom ñëpp dañoo fen. Man, Yàlla xam na ne Yàlla def na la dee sax 3 o'clock laa yeewu. Understand nga lu ma mean? So man kenn mënuma nekk Bijilo, nekk fële.
So
xam nga, te Yàlla def na I was live most of the time. Xam nga, and even media interviews yu am yëpp, gars yi dama dee fekk maa ngi wax ak boy di leen cool. Understand nga lu ma mean? Di negotiate ak CDS bi ak yu. So then ma target rek, you know what I'm saying, as like they do, xam nga, waaye dañoo fen. Man kër Gorgui Mboup, come on, man I'm not in support of damage kër jàmbur. Understand nga lu ma mean? Xam nga, sakatuma koo xamante ne xëy na, even if I have a problem with Gorgui Mboup, nu mu bon bon, am na ay njaboot xëy na. Understand nga lu ma mean? Xam nga, so am, xam nga, du affaire yi demee fa noonu. We're not in support of violence ak yooyu noonu. Waaye dama lay explain ne why you wanna pin it down on people ñu nga xamante ne they have nothing to do with it, you know what I'm saying, and try to blame them and try to make it seem like they orchestrated that. Xam nga, it's just straight up whack.
Okay. So you have nothing to do with Gorgui Mboup. Léegi, how about the vandalism that took place at the Bijilo place, at the Bijilo station? Taal nañ foofu.
No.
Every record that was there of criminals, for the most part, ñàkk nañ records yëpp that's there because unfortunately stuff are not computerized.
Ah, waaw, na gaa yi di use data system léegi, boy.
Stuff are not computerized. Loolu yëpp bokk na ci suma analysis. Waaye waaw, waaye the bottom line is ñàkk nañ ko case.
Ah, boy, àdduna bi yëpp ñu use data system, dugal sa information mu nekk fa si hard drive bi, nga backup ko si cloud and it's everywhere, xam nga.
képp ku yàqa Loolu yëpp am na. Loolu yëpp lu war a am la.
Loolu moom bul use KT as an example. Waaye no, on a separate note, loolu tamit xaw ma see dara. Yàlla def na nag man moom bu ma jógee anti crime si protest bi moom si la dem doxi suma soxla, nekk si yeneen affaire.
So yow bi nga dem foofu, vandalism bi commencé gu taalaguñ, taaloon nañ foofu ndax taalaguñ foofu?
Bu ma jógee fan? Non, man I think ne man personally boori 9 after si guddi laa yëg ne dañ taal Bakoteh police station bi. Fekk maa ngi toog Brufut di seetaan live video bi sax of Halifa Sallah ak nu mu nekkee fële ak gars yi, you know what I'm saying? So loolu moom, anyway, comme nii daal dañoo fen, waxu dëgg, xam nga, taaluma kër jàmbur, sàccuma alali jàmbur, lakkuma alali jàmbur, yàquma alali jàmbur, dóoruma nit, tafuwuma nit, xam nga, reyuma nit.
Soo fekkee wuloo fu mu doon happen tamit.
Ne Killa Ace mu ngi nekkoon foofu nit yi jàmm di, xam nga, régler ay affaire am, dañoo fen. Simple.
Soo fekkee wuloo fu mu happen tamit.
I swear on my life. No, no, never that.
Fekkee wuloo ko. Waaye
yow loolu suma environment. Man dama fa woon pour yaaxa, dama fa woon pour anything. Man dama fa dem as a peaceful citizen pour show solidarity to a brother that lost his life. Simple. Man dama fa pour yaaxa, I'm too responsible for that, man, you know, so.
You are too responsible for that. Demuloo woon foofu noonu pour yàqa, da nga demoon pour defar, right? But gis nañ la foofu noonu. Ma ne
pour practice suma, dama fa demoon pour practice suma constitutional right bi.
Da nga demoon pour riot. Waaye gis nañ la foofu noonu.
Non, ma ne déedéet, waxuma dama demoon pour riot de, ma ne dama demoon pour practice suma constitutional right bi. Bu xanaa yow informer nga wala lan?
Waxuma benn riot, and I did not mention the word riot. Li ma laa wax mooy gis nañ la foofu noonu, of course, with Deputy CDS, yaa ngi wax. Somebody was talking and you took over the mic and said ne su ñoo wax dañ war a wax facts. Ngeen ne na gaay bàyyi, I mean, ñuy wax.
No, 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 you are wrong, you are wrong, you are wrong. I did not take over the mic from nobody.
No, okay. Okay.
Déedéet, déedéet, déedéet. I never took the mic from anybody. Man, I was chosen pour wax, dañ ma wax ne waxal, understand nga?
Su ma ne take over the mic,
am parce que deputy CDS bi dafa ñëw ak rankam yëpp, mu ngi dem di si boy di jaabante di ñaxa, xam nga, understand nga lu ma mean? Pour dialogue ak boy yi, pour jéem a cool. Understand nga lu ma mean? Man su, yeah, exactly. Si la dialogue ak moom, fekk su seen bopp sax, mu ne xaaral ñu waxtaan, explain ko lii moo fi nekk situation bi, pour ñu jéem a seet naka lañ ko assisté. Te that's on Facebook, that's on YouTube.
Somebody spoke, somebody spoke, obviously, jëluloo mic bi nangu ko si loxo nit. Somebody spoke. Bu kooku waxee ba pare, yow Ace nga took over, ngeen ne dañ war a kuy wax.
Waaw, CDS CDS bu mu waxee si
Waaw, ngeen ne ñuy wax dañ war a bàyyi ñu xam ñu wax. Let them give opportunity to people who know facts to talk. That's what you said, Ace. I can pull the video, amuñ time, but that's what you said. You said they should give an opportunity to people who know the stuff, ñoo xam ne xam nañ, who know the facts, for those people to talk.
Man daal lu ma mën a remember, time CDS bi moom, you know what I'm saying, dafa wax wax lu ko neex. Ma ne tamit ma wax what I felt like ne loolu laa ko am pour mun a wax. Understand, there was a lot of hype and a lot of coow, maanaam cool boy naan cool la ñu déglu wante. And that's about it. Waaye xëccoo mic moom du suma.
It's not like li ma ne xëccoo mic, waxuma, ok, I don't mean ne da nga nangu mic bi si loxo nit. Dafa am ku wax ba pare ngeen ne kooku ne am nañ allow ñi nga xam ne ñoo xam facts yi pour ñoo ñu wax. And of course you are an icon, you are somebody that is listened to, somebody that has a voice. So soo commencé di wax and li nga wax definitely makes na a lot of sense, but then how factual was it?
Man lu ma wax yëpp, it was 100% factual. Lu ma wax ne comme lii mooy xew si situation bi, loolu rek moo am.
Oh,
yeah, man du ma ubbi suma gémmiñ bi di wax loo xamante ne amul.
Doo ubbi sa gémmiñ bi di wax loo xam ne amul.
Weesu naa loolu moom.
Ok, so loolu passé na. Anyway, ñu move away from that. CDS jógee na foofu, wax ngeen ak moom, assure na leen ne leen situation bi dina calm down. At what point nga jógee ci protest bi yow?
I think right after, like 30 minutes after CDS bi bu mu doxee, I think, I mean, yeah, around that period, yeah.
What was going on at the time that you left? Lan moo doon go on foofu yow bi nga dem?
No, time boobu foofu noonu, just time boobu sa affaire si mu ngi die down, like, to be honest, comme, you know, lu lakkoon daanaka sax mu ngi doon fay, you know what I'm saying, nit ñaa ngi tasaaroo, like, one by one, even though you had groups of people here and there, waaye time boobu affaire si, like, with all due respect, time boobu affaire si daal daanaka, man personally dama miss the beginning of the protest ak fu affaire si dëgg dëgg hype on, you know. Man time ma I believe the time boobu after bu ma lost, it was like things are getting die down.
Okay, fair enough. Léegi, after loolu, what did you do? Has Ace been involved with anything as far as affaire protest bi?
Dama dem laaxu suma benn laaxu spot, dem dallu dallu yu nice. Lu ma fa doon def na sa business, waaye dama laaxu woon feneen di am suma boppa, di seetaan Facebook, di enjoy dëkk bi lu doon xew.
Okay, fair enough. So, waaw, after loolu laa wax, depuis after loolu, have you been involved with any form of mobilization or whatsoever before your last arrest on Saturday?
Mobilization of what?
I mean, regrouping, remobilization, wala ndax am na kenn ku la wax dara, I mean, ci yëfi protest bi, ndax jeexal nga ci protest bi rek, it is done and dusted?
Pa Ousmane, boy, yaa yow nag, I don't know, like, so why sa questions is, there's something fishy about your questions, like, dama la nuroo kuy mobilize pour nit ñi, pour ñu génn si dëkk bi, pour ñu taal dëkk bi? Pa Ousmane.
Déggal mu ne ndax dama la nduroo kuy mobilize.
Yow waay, bàyyi loolu waay.
Déggal mu ne ndax dama la involve, dama nduroo kuy mobilize. Man li ma laa wax ne ko, man li ma laa wax yëpp is based on what we see.
Man, su ma bëggee mobilize, man dama am movement. Civic movement, youth movement. Understand nga lu ma mean? Suñu amee event, when it comes to mobilize, am nañ suñu network, am nañ suñu yooyu noonu. Waaye lan moo tax may war a mobilize after a protest? Su may mobilize kay, dama mobilize for a protest, waaye du after a protest. Like, loolu make sense.
Doo mobilize after a protest. But danga, like I said, during the protest, danga waxoon foofu noonu and you were listened to by people, bu CDS bi di wax and everything. You had a voice. So after loolu, CDS gave you guys some assurances. Affaire yi Ousmane Darboe bi ngeen doon wax noonu, nothing happened. So did you do anything? Yow sa protest bi, for example, barki démb ba ñi ñëwoon Solar Solidarity biñ la jàppee 72 hours. We were there and we had them saying ne, okay, su fekkee ne bàyyiwuñ la in 72 hours, they were gonna do something. Did you guys have an after plan is what I am asking about. Ndax da ngeen dem coow noonu rek, coow li jeex rek, and that was it?
No, no, no. Waaye léegi loolu ma mean, ma ne like protest yi Serekunda bi, we didn't organize it. Loolu, it was a spontaneous protest. So there's no after plan or before plan. It just happened. Understand lu ma mean? Nekkoon ne Killa Ace organizer la woon wala anything. Killa Ace fekkee la moo ko si boole. Comme keneen ak keneen nu ko si fekkee boole. Comme nu fa Gambian Talents nekkee woon. Understand nga lu ma mean? Ak sa liggéeykat yi nu fa gaa yi nekkee woon. Loolu mu ñu fa boole. Waaye nekkul ne like ñun den organize protest bi. It was not organized protest. It was spontaneous.
Oh, It was spontaneous protest.
fekkee ñu si boole.
Fekkee moo la si boole. Ok, so barki démb ba ñu toog ci Saturday bi rather, and we heard that you have been arrested. Naka la loolu demee? How did that whole came about? All that came about?
Waaye si Saturday bi, anti-crime dañ ñëwoon si marché bi around 3 o'clock. Bu gaa yi ñëwee, dañ ñëw ak ñetti pick-up truck. Ñetti pick-up truck yooyu noonu block yoon bi. Gaa yi wàcc ak seen ay fetel, contrôle yoon bi nekk bunti marché bi, comme ku dem si guy bi. And léegi bu gaa yi contrôle loolu, dañ doon door di arrest nit ñi. Ku romba, ñeneen yi suñ rombee ñu arrest leen ak yooyu noonu. Man tamit si ñu doon romba laa bokkoon once again. Waaye bi yoon dama doon dem si suma shop bi di egg, fekk maa ngi amoon benn customer bu ma doon xaar. Te nu ma rombee pour dem si, war a dem si suma shop bi rek, si la ma gaa yi wax ne dugal si pick-up bi. And then si la ma gaa yi arrest along with like 40 people. Ñeneen yi dañ dem ba seen biir shop yi, génne leen fa, arrest leen. Ñeneen yi dañ doon romb rek, ñu yóbbu leen. Xam nga suma maas yi moom daanu fas di war a dem suma shop, and then ñu arrest ma.
So loolu moo waraloon gars yi di arrest nit ñi, you know what I'm saying? And then
So defuloo dara or anything, da nga doon romba di éeg sa shop rek, ñu arrestaat la?
I swear to God.
Were they just arresting random people at the black market, or you think it was an organized thing that they had people target, like comme yow ak ñiñ arrest yëpp dañ leen target on? Yéen lañ ñooloon specifically, ndax it was just random?
I believe it was both random and targeted, parce que ñeneen ñi dañ lay romb rek ñu ne la dugal si, comme exemple soo amee yenn melokaan yi sax, xëy na ñu suspect ne comme yow, understand nga lu ma mean, ñu ne la dugal. Ñeneen ñi dañ lay point out gars yi ne leen kii na dugal, kële na dugal, kële na dugal, go arrest that man, go bring that guy, go to shop number 125, go arrest that guy, you understand? So I believe it was both.
So did you resist? Ndax gars yi try nañ pour, ndax jéem ngaa resist arrest or you didn't?
No, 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 no. Moom sa waay, I only had one, I don't call it resistance. It was just a question. Bu ma wax ma egg si pick-up bi, dama ko laaj what happened. Waaye after bu mu àlloo sax ba ma gis ne kii any minute mun na ma teg a mbéj rek, si la egg si ko pick-up bi nanka nanka man moom. Waaw, easily toog suma place bu baax si pick-up bi nag, gars yi handcuff ma, ma em. Waaw. You know what I'm saying?
And then did you
And you know, Pa Ousman, the funny thing is, like, I have that on video, you know, loolu is on video and stuff, you know. So Yàlla xam na ne I was cool. Dama doon dem suma shop, maa ngi am, mi ngi mel ni nga yónni sa benn liggéeykat, nga ne dama wax Killa Ace mu defal ma fii screen protector ak jacket. Léegi sa waaja maa xaar, jël naa bagage yi di dem di la fa tafal screen protector ak jacket. Léegi sa liggéeykat ba maa xaar si shop bi, nu may eggaatee si shop bi pour delloo ko phone bi pour mu indi la ko, noonu la ma gars yi ne kamac si process boobu la nekkoon.
Ok, so dañ la wax anything? Dañ la ne nga éeg rek, nga éeg, den jàppa sa njàmbur?
Waaw, ma jàppa suma jàmbur, xam nga, parce que like yow, anti crime bi moom they have force, xam nga, soo fa nekkee moom den over rude, den over réew, xam nga, te benn man bëgguma suma moromi góor, yaa ngi nekk góor comme man, yaa ngi nekk ndóo bu ndaw nga maa wax nonsense, understand nga, xam nga, dama xam soo bopp, understand nga lu ma mean. Ba pare tamit ñeneen ñu ngi leen bëgg a jéemantu lifin, gis naa lu lay wax gars yi. So, and I wasn't trying to fall into that situation, xam nga. Even ku nga xamante ne moom moomoon mobile bi, koo xamante ne moom moo doon xaar si shop bi, te ma waroo ko koo jox. Dafa de wax si ba si suuf, mu ñëw pour ma jox ko mobile bi, gars yi dàq ko ne, "Hey, move." Ba Yàlla xam na ne phone bi joxuma ko ko ba si guddi gi. Billahi wal kitaab bi, pour wan la the situation of how it was. It was like ñii dañ ñëwoon pour arrest ay junglers. Understand nga lu ma mean? Ay reykati
Okay, so was there any brutality though, even after what happened last month? Was there any brutality this time? Did they beat anybody? Did they torture anybody? Biñ leen a arrest this
To be very honest, man si arrest boobu noonu moom, arrestul ma, dóorul ma, te bàyyi ma fa xel ku kenn gars yi dóor. Xanaa kay aggressive words, xam nga, soo bëggee laajte question sax ñu wax nonsense, xam nga, te yooyu noonu moo lay continuer after soo caaxaan mu nekk dóor, xam nga. You know what I'm saying? Waaye it was very rude. It was a very rude approach. And at the end of the day, gars yi dañ buub ñetti pick-up full of nit, te man si dund yu laa bokk.
Oh, ok. So dóoruñ leen, defuñ leen dara. So ñetti pick-up lañ yóbbu, fan lañ leen yóbbu buñ leen arresté?
Anti-crime unit.
Anti-crime. Dégg
So léegi bu àggee anti-crime unit, si leen soog a xam ne ñun we are arrested because of seen protest bu gars yi am, bu amoon. That's when we were notified ne lii mooy problème bi, moo tax gars yi indi ñu.
Ok. Dañ leen interrogate same night?
Waaw, amoon na interrogation at Talinding police station. Yeah.
Ok.
And you know what? Yow sa nataal boo def noonu, fu ma téye kaat, téye gas bi, boo dugal noonu. Boobu bokk na si lu ma gars yi interrogate, like, "Is this you, Killa? Is this you?" Xam nga, fekk may téye, mooy sa nataal bu ngeen dugal noonu.
Waaw.
So yow sa snitch nga, yow sa snitch nga, yow snitch nga, snitch.
Yow yaay toog di dugal sa nataal de.
Anyway, like, lu la wala façon interrogation bu gars yi doon def. So dañ lay mën a taal benn vidéo Fatu Network rek. Xam nga, ñu doon di point out nit ñi, that's you. Okay, that's you. Understand nga loolu? That type of interrogation.
Oh, so they played videos for you?
Yeah, and then dañu laaj ndax ñun xam nañ ku taal, la leen xam si kër góor gi bu taal ak yooyu nonsense yooyu noonu.
Oh, façon question yooyu lañ leen doon laaj, ok.
Laaj.
And what was your response though?
Si lan?
Ci question si la doon laaj, yëfi góor gi Mbuub geeg yooyu noonu, loo leen tontu?
Man, xam nga, man moom, wax dëgg ne Yàlla, man bu ma amee suma lawyer si laa réew, man dama taay ay suma tàggay mel leen waxuma dara ba suma lawyer si ñëwee. Alhamdulillah, you know what I'm saying? So, noonu la fa demee.
Oh, ok. So ñu jàppala, ñu ne 72 hours lañ jàppa Ace, génnut, sa lawyer bi, Monday bi ñu foog ne
Non, gis nga, loolu doon tuumal sa waa ji, loolu nga nekk di def. It was not 72 hours. It was more than 48 hours lañ ma téye.
Dégguloo li ma la wax, man dama ne la ñu ne 72 hours. Man li ma la wax dama ko xam de, ñu ne 72 hours lañ la jàppa and you did not release you.
Apparently sax you were even arrested ci weekend bi, so it wasn't even business days or whatsoever. I question all of these things bi ma def suma analysis and everything, because it wasn't even up to that much and it was on the weekend. Ba Monday bi si lañ doon mun a effectively xam what is going on. But then si Monday bi
maa laa xamal ne it wasn't 72 hours, it was over 48. Léegi bu boy yi threatené ne dinañoo protest after suñu ma bàyyi within 72 hours.
72 hours.
Di la, yaa ngi remember? Noonu la fa demee.
Waaw, ok, so jàppa nañ within 48 hours. Sa lawyer bi génn na mu express frustration that he had to go through as far as, I mean, this was concerned, ne dem na through all kinds of frustration pour moom mu gis la, which is your right and which is his right, was impossible, I mean, and the like. During this period, was anything being done to you after dégg nañ ne dañ la transfer Banjul? Man interview naa on Sunday, interview naa Aliou B Sambu, interview naa Flex Dan, all of whom claim they saw you, and I asked them questions about sa condition ak yooyu yëpp. Su fekkee ne yëguloo ko, I was very involved with this and I did a show on it, by the way, si Sunday bi. Interview naa ñu laaj leen, but did anything happen to you, just for the record, pour yow ñu déggee ko yow sa boppa?
No, apart from I am xañ ma yenn yi, comme suma papa sax ñëw na ay twice. Gars yi ñu allow ko pour mu gis ma, you know, and things like that. You know, waaye I was not brutalized, with all due honesty and wax dëgg, I was not brutalized, whatever, xam nga. Xanaa comme dëkk si sel yu xesaw, tilim buri yooyu noonu ak yooyu, léegoo léegi nga bëgg a dara, xam nga, coy yuuxu sa kaw ne, you know, you wouldn't have access to it ak yooyu noonu, loolu moo fa nekk moom, wax dëgg.
Oh, okay. So finally, lan moo tax ñu yóbbu la Banjul doo?
Waaw, man, that's the $1 million question, because I was in Kairaba police station with the other people, and then toog rek ak seen ñaari pick-up, one pick-up with men in guns. Bilaay, dama foogoon ne sax booy Sana Manjang la gars yi dañoo jël si foofu or something. Bilaay, ndekete man la. So bàyyi toog nii, gars yi dalu, gars yi ñu ne ma open the door nii, we want to take that boy Killa Ace nii. So man nag, I'm like, why though? Like, man nag ngeen bëgg a jël out of all of these people? And gars yi nii lam ma karab sànni ma si boot bi, ñu dem. So bu ñoo dem nag, xaw ma fu ñoo dem, pour man, I don't know, anti-crime la ñoo dem ak yooyu noonu.
Foog nga ne ñu ngi dem def mbuus sa boppa bi, jong la si la, ñu ngi dem def mbuus sa boppa bi.
No, man daal dama waaru woon sax. Man daal, I was just in the back of the pickup. Five borom fetal ak ma wër, man ak suma laapaay wi nii. Xam nga, I was, after si laa doon di xool sama bopp sax, seet ndax man, xam nga, ndax Yàlla mayoon ma yeneen powers, parce que I couldn't understand why, like, five people war maa, xam nga, téye si gannaaw foofu ak seen fetel yi. Xam nga, you know, so I don't understand, you know, why I had to go through all of that, man. Like, it just didn't make no sense. Like, ñaari pickup truck, understand, with armed men pour jëli benn Killa Ace.
Ok.
Ñi ne ñàkk fayda quoi, ñii boy.
So bi nga àggee Banjul, waxuñ la lan moo tax ñu transfer la ba tey ji? You were never told why you were transferred?
Nope, nope, never.
Okay. Were you charged eventually? On Monday you were released on bail. What were you charged of?
Willful damage to property.
Okay. And did you actually, what's your take on the charge?
It's bullshit. Straight up.
Some respect, some respect.
Ay, Pap, hey. Okay, it's BS.
Okay. So gëmuloo, you are not guilty. You are not guilty.
Do I look guilty to you, Pa Ousman?
No, are you guilty of the crime? Damage uloo anything. You are not guilty of the crime.
Guilty, man. Like, Loolu amul.
Oh, okay. Okay. So when is the court? Are you scheduled to go to court or anything?
That's the problem with these people, though. Xam nga, ñu ngi dem report, di dem, xam nga, the back and forth, xam nga. And that's the whole problem with it. They haven't arranged us to court yet.
Oh, okay.
Because they are still doing their investigations.
Okay. Ñu ne Killa Ace is a troublesome person. Pare nañ ci loolu, case bi jeex na, génn nga, sa family is happy. You went viral again the past living. People made you screen savers all over the place, DP everywhere. Coow li ne kur free Killa Ace, newspaper yi binda la, you were headlines on some of the newspapers and everything. Now that Ace is free, what next? What are you up to?
As far as the case moom, loolu moom lu si des moom, xam naa ni nga ko gis si news bi. Yooyu moom lu ma pare def moom, loolu moom xam nga du ma ko mën a wax. Waaye as far as musically, the main important thing right now, December 14, I'm gonna be releasing an album, dropping an album. I'm gonna have my album launch. That's the major project as of now. Si loo xamante ne wax dëgg ne Yàlla, suma energy bi ak suma concentration bi moom, musically foofu laa koy dugal.
Don't you think, Ace, you are really, ni ko gars yi di waxee, losing focus? Am nañu few people ñu la ko fi accuse during this interview.
Focus on what?
Imagine we had an interview, suma la interview, and we talk about music and music and music. Today, this whole thing is about other activities and crimes that Ace is allegedly involved in or accused of.
Well, Tupac sold like 10 million copies, and he was going through the same situation, bro.
Okay.
Tupac. So no, no, Tupac had police cases, all of that.
I just realized that we did. I just realized that I just realized we did 1 hour.
10 million copies, bro. Xam nga, it's my personality. Su ma nekkutoon the musician bu nga xamante ne dama daan wax dëgg, ni ko lii du ma dal. That's the fact. So it all goes back to my music, bro. You have to calculate. It's not just needed. If I wasn't the Killa Ace that was outspoken, buy wax dëgg, cooy yi du ma téye ba di ma dóor ba ngeen doo di ko waxtaanee, fam. That's the fact. So don't take music out of it.
No, but I just realized that we did 1 hour 40 minutes and waxuñ dara ci music basically, lu ci beginning bi. And that's what we used to talk about. So that's not Ace being distracted.
Parce que because of yow yaa ma oo pour waxtaan about anti-crime. Soo ma oowoon laaj ma about suma international project bu ma nekk di def with other artists. That loolu yëpp, loolu rek mën na see waxtaan 2 hours and a half.
Waaw, léegi nañ dem ci loolu.
So no, no,
ba tey, to be fair to you.
Don't put the blame on me when sa question lay tontu.
To be fair to you. Waaw, to be fair to you, nañ dem ci loolu rek ñu barkelu, ñu profito waale am lifin. Yow xam nga ne generally we are proud of a lot of the things that you do, but we have to put you on check on a lot of issues as well. What projects are you working on? Loolu laa la laaj. What is next for Ace? Ban
Waaw, loolu wax naa la ko after nga wax ma ne like man nekkatuma si music.
Ban international?
No, December 14 damaa ñëw launch suma album bi 20, inshallah, celebrating 20 years of Killa Ace in the game.
da nga wax loolu.
Xam nga mu nekk bés boo xamante ne inshallah pare naa see def lu rëy, you know, yeah, loolu mooy suma major plan as of now.
How many tracks?
Album, leak to the public, yeah.
Album bi, how many tracks?
Musically.
How many tracks, album bi?
Double CD.
Double CDs. How many tracks?
Yeah.
Double CD, how many tracks?
Yeah, 10 10. Dafa nekk 10 10. Benn song, I'm talking too much. But anyway, gars yi dinañ xam daal.
Is it all gonna be about anti-crime and Barrow and revolutionary tracks?
I mean, that's what made me who I am today. So even if it is, I see no problem with it. I still have people who will love to listen to it. And loolu su amee rek muy cool.
Anti-crime, Barrow, what he's doing wrong, the government, the coalition. Is that what it's all gonna be about?
Well, it might be. It might not be.
So,
well, whatever it is, nit ñi dañ ko consume.
December 14, tracks yëpp pare nañ, ndax yaa ngi leen a léeben tey?
Yeah, well, when it comes to song, I have so many ready songs, xam nga, even though I'm still working and developing and crafting, xam nga, waaye comme as far as content and music moom, loolu moom, I don't think that's the issue for the album.
Okay.
Xanaa preparation ak organization and how to make it a success. Fu mu ne nii mooy the way for the next thing, yeah.
Fan nga ko defee? Doo ñu wax ne Jàkkaarloo de, you are very proud of your Jàkkaarloo achievement, which at the time was worth being proud of, but now people have stepped up the game. Gaa yaa ngi dem ay pencami, xeeb nañ pencami léegi almost everybody.
Waaye Jàkkaarloo moo ëpp penc bi di.
Jizzle a ngee defee stadium. Man kay maa ngi ñëw, Jizzle a ngee defee stadium.
Waaye Pa Ousmane, Kenn laa songa stade.
ST a ngee defee stadium. Are you going there?
Waaye loolu waay, Pa Ousmane, bu leen nëbba jëf, man bu ma ñëwee fan laa songa? Du stade laa songa. After foofu am yaba ma yóbbu ko si Pagi West bi.
Fooy dem?
Def fa lu ma def.
Waaw, dama la laaj ne fooy dem?
Ah, Pa Ousmane.
Léegi foo ko defee?
Dama wax ay guddi, ay yeneen artiste moom.
Waaw, foo ko defee? Fooy defee album bi December?
Bëggoon naa la ko waaye sa statement bi rek tax na du ma la ko wax. Dinaa ko post, gars yi xool ko suma Facebook.
Wax ko for the sake of our audience.
Waxuma la ko.
Ñi lay bëggee bari nañ. December 14, foo koy defee?
Kër Ñoxo Baay, naka sa programme nu mu tudd?
Kër Ñoxo Baay. Kër Ñoxo Baay.
Waaye dama war a change sa turi show bi nag. Tur bi moom dëgg dëgg.
Acca boog, December 14 foofu. Acca boog. Kon léegi Killa Ace, lan mooy sa final words to our listeners?
Yeah, first of all, I would like to just say thank you to everybody ñu si jàppoon si time bu ñu téye woon, you know, I really appreciate the solidarity, the love, you know, from the people, xam nga, you know, nekk na loo xamante ne, like, you know, I think ne, you know, I xawma sax lu ma wax nit ñi because of bu ma génnee, I didn't know that that was the vibe on Facebook or social media and in the international world, xam nga. So I just want to say thanks to everybody who contributed, xam nga, towards speaking up for us who didn't have a voice whilst we were in the prison, xam nga, di leen wax ne thanks so much. And that's basically it, man. Flight mode, Killa Ace, one day, bàyyi kenn moom dëkk.
Boobu mooy new slogan bi, biñ ko bàyyee his first post, loolu la fa binda, bàyyi kenn moomu dëkk bi. Kan ngaa gaaruwaale? Kan mooy claim ne bàyyi moom dëkk bi?
Ah, mu fi fee step fii, ku fi am rang nga foog ne sa baay moom dëkk bi.
Moom fees na fi si.
Kon dégg ngeen ko, mu ne bàyyi kenn moomu dëkk bi. Neexut a dégg nag, waaye dëgg ju wér la wax. Am na so many people that feel ne ñoom ñoo moom dëkk bi or something, and honestly, Gambia ñëpp a ko bokka, ñëpp. It doesn't matter what race you are, it doesn't matter what tribe you are, it doesn't matter for whatever the case is. Képp koo xam ne you are a citizen, either by birth, by naturalization or whatever it is, noo ko amee, da nga am cër ci réew mi. Te ni ko Ace waxee nag, si dëgga dëgga, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi wala mun a naan ci meew mi. With all due respect, Ace is somebody that we need to be proud of as a country. He is representing the country in a lot of platforms internationally. Li ma wax ni moom xam na ko, man xam naa ko. When I sit with him and when I sit with them, I interrogate them a lot. But realistically though, he is somebody that is worth to be proud of because of li moo def yombut. He contributed a lot in ushering out the dictatorship. Métti woon na, xam naa ci dara ne dunda na lu bari while in exile. Waxuma ak moom loolu foofu, because interview naa ko ci yooyu in the past and he shared these things with me. It was rough and tough for him. He went through a lot of things while in exile. And honestly, like he said, he had his radio show on the Afri Radio when he was in Gambia. He had the cipher going on for him. He had a lot of other things that were going on. But he took the risk and did this song for Bokk ci Gétt gi Naan ci Meew mi. It was a big problem for Yaya Jammeh. No doubt. It was a big problem. And besides that, he did a lot of philanthropic things while he was in Senegal. We are very aware of the effort that he made and how he helped people with other people ñoo xam ne ñu ngi doon dimbale Gambians si time impasse bi. We followed him. We interviewed him during this time. Election day bi Barrow winee, dama interview Killa Ace. He is somebody that I have interviewed a lot. Even though su ko neexee dafa toog rek daw ma. Su ma ko njattee njatta ko yenn rek daf dee toog daw ma lu bari. But he's somebody that we are proud of in no fake terms because of what he is doing. Gambia needs something like this. People ought to be able to speak up. I will challenge him to make sure he does investigations. He gathers facts before he talks because he has a following. Te li moo wax ñu ko déglu am dañ bari, ñi ko toppa dañ bari. Am na ñoo xam ne Ace rek la ñuy bëggee, bëggu ñoo xam lu dul Ace mu ko wax. Killa Ace a ko wax, ñu ne waaw. If he tells them to jump, they will never question him why we should jump. They will only ask him how high they should jump. And as a result, he has a responsibility to make sure balaa moo ibi gémmiñam wax, lépp lu moo wax na nekk lum xam, na nekk loo xam ne is based on facts, not speculations, not people hearsay or anything. Let him follow due diligence and make sure he tells people the truth. Young people bi are very energetic. Gambia ñun ñëpp a ko bokka, ku si nekk am nga looy wax, ku si nekk am na lu la war ci réew mi. Ni ma ko dee waxee rek, ëpp nab waar mat nab tool, ku si nekk da nga am, nga jàpp fii, ma jàpp fele, ñun ñëpp ñu béy ko, because one person cannot do it all. Ace has a responsibility, Pa Ousman has a responsibility, keneen ak keneen has a responsibility. He is using his platform in a very positive way ci lu ci bari, te loolu dañ ko war a recognize nag. Dem na, métti na, he faces a lot of criticisms. We share these opinions sometimes. It is people's opinions and we will share them because we don't have a choice. But yes, I know for fact that he ought to be respected. Gambia du ñuy celebrate luñ moom, te ku mel ni Killa Ace kuñ war a celebrate la. This is a fact. Ku ko bëgg a dégg, ku ko bëggut a dégg, mu neex mu naqari, li may wax rek mooy balaa ñoo celebrate nit fekk dee na. Li moo xeex nii tey, ñu bari are coming out and being part of the fight when, of course, yesterday he said it. He was labeled and called names. We interviewed him and we interrogated him on those things. Xam naa ne dawut coow, bii du nekk the last time ñu interview ko wala wax ak moom ci lii, and we will reference to some of these things that we are talking to him about when we interview him in the future, because dawut coow ci jamono ji, mu ngi jàppa ci lim jàppa, mu ngi ngoy ne du bàyyi, but li moo def lu am solo la si dëkka. We need things like this because suñ authorities yi suñ leen seetaanee rek mooy loolu. Comme ni ma ko waxee, ñun police yi du ñuy wax ak ñun, and their only crime, as far as I'm concerned, is because publish nañ a picture of an officer sleeping. Gars yi ñu ne loolu warta am. As a result, ñu commencé di ñu ignore. They don't involve us in anything that they do. Su ñu mënoon a interrogate def dara sax dinañ ñu ko def. In fact, I had report this morning of somebody who called yesterday interrogating and asking few questions, which of course my team suspect ne ñoom la. Am na nu mu demee, ñu ngi am lu ñoo takkal, am na loo xam ne ñu ngi ñu ko fexeel ñun suñ boppa. But we are ready, we are trying all that we can to do what we can. We need to be encouraged. Young people of the country need to be encouraged. Liggéey dafa war a am si dëkk bi. There is so much going on.
System bi is responsible for everything that is happening. I have done this analysis. I said these things over and over and over on my shows, ne system bi more responsible for what is happening. Niñ dee doxalee ak ndaw yi, that fateful day buñ gaa yi génnee woon def demonstration bi, dooree ko ci Brikama, the authorities frustrated these young people for weeks and on the day of the event for hours before finally allowing them to do what they wanted to do from the get-go. Suñ leen joxoon that opportunity, that would not have happened. Kon ñu ngi ñaax nguur gi pour ñu déglu respond young people bi. This morning, I interviewed five young people who are interested in internship in Gambia. Kenn si ñoom xaritam lañ oo for the interview, moom ooyuñ ko sax, mu dëgër fit ñëw teew foofu noonu si office bi. Ma wax, mu ne ma dama wàcca school depuis 2014, maa ngi toog jàppuma si dara. Suma xarit bi ne oo ngeen ko pour interview pour seen internship bi, man tamit ma fulla si fii nii. This happened just, billahi, less than 5, 6 hours ago. Si laa doon interview kooku noonu in Gambia, mu ne opportunity la bugga rek pour jàppa si dara. Kookoo ngi toog 3, 4 years, 5 years jàpput si dara. Foog ngeen ne kooku su fekkee ne mu ngi war a lekka, yaayam ak papaam a ngi war a lekka, ñu ngi am things to do, kooku du génn dem sàcc, kooku du génn dem tappale, kooku du génn dugga si njuuj njaaj wala crime am wala protest mu génn because mu ngi bugg a fiit boppam, mu dem daanu si kaw place jàmbur. Kon ñu ngi ñaax government bi ñu lijjanti seet fan la ñoo teg ndaw yi, lan la ñoo defal ndaw yi. Let them increase everything that they are doing rather than telling us about the youth empowerment project alone, which of course ndaw yi nga xam ne ñu ngi jàppa si dara ba pare, ñooñu la ñoo ñëw di leen jéem a jox a little extra. Ñi nga xam ne ñu ngi struggle from the grassroots level, ñi soxla help, like this young man who graduated depuis 2014 ba tey amut any extra opportunity. Ndaw yooyu lañ war a seet, ñu seet luñ leen jàppale ak luñ war a def, wàññi tukki gu bari gi, wàññi yi ñoo def. A lot of li case di Ace di coow li moo fight for neexut ba neexut ba dëgg la for the country. Ñu ngi ko gërëm di ko sant, di gërëm képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan, fu ci waay nekk ci ñeenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Ñoxo Baay Show ngeen doon déglu ak Pa Ousmane Diouf. Ñu ngi leen ay bëggee, leen gërëm, leen sant. Don't forget to like our Facebook page if this is your first time following us. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, Gambian Talents TV. Don't forget to follow us on Instagram, Twitter, Snapchat. Képp koo xam ne yaa ngi bugg a sponsor programme si, mun nga ñoo call Gambia 7833524, 785333524, wala ngeen jokk ñu si WhatsApp bi +1 404 593 6215. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, leen sant. Ñoxo Baay Show la till we come your way. Jërë ngeen jëf. Pa Ousmane Diouf fa leen nekkal ci gannaaw microphone.